Salaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur sunu Label TV ci xolu Sénégal, mbokki téléspectateur Waxtaan ak Askan Wi, seen rendez-vous du vendredi soir ci 21h fii ci seen chaîne sunu Label TV, TNT 27 ak TV d'Orange 37 ak fépp ci réseaux sociaux yeeg digital bi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant. Jiite nuyoo bi comme ni ñu koy defee saa su ne ci képp kilifa diine yi, kilifa aada yi, borom kër yi, mag ak ndaw, Sénégal gi yëpp nuyu nañ leen, nuyu nañ àdduna bi yëpp. Indiwaat tey waxtaanu santé, wér ak wérle. Defoon nañ ko semaine passée, macha Allah, ngeen apprécier ko bu baax. Ñu indiwaat ko tey, gën a yaatal waxtaan bi. Ma ànd ci comme ni nga koy defee saa su ne ak suñu oustaz Taxa Diop, la Fatou chroniqueuse, ak tey suñu gan gi, sama mbokk naataango bi di Tidiane Sy de la maison Sunu Label TV. Bismillah, ma bàyyi leen ngeen nuyanteeg téléspectateurs yi.
Ko jox kàddu, man wala moom?
Yow, toujours à ma droite.
Toujours à ta droite, d'accord, kon baax na. Maa ngi leen di nuyu suñu téléspectateurs yi, di nuyu ñi nekk Sénégal, ñi nekk ci diaspora bi, di nuyu aussi ñi ma bokkal plateau, muy Tidiane, sama jàmbu ñaawul bi, ak suñu oustaz Taxa Diop. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Comme ni nga wax rek, ñu nar a ñëw xuusaat encore ci li nga xamante ne mooy santé, wér ak wérle. Ñoo ko laaj nag, askan bee ko laaj.
Askan bee ko laaj.
Ndax nee nañ dañ koy yeggali, ndax dafay di loo xamante ne dafa am importance. Am na ñu mën a aussi waxal oustaz Taxa mu dellu si waat ci juróom benn yi nga xamante ne Moom la ñu wax ci alxuraan ne boo ko tàmmee di def, doo feebar.
wax nañ ñu ko. jóg ci Feebar.
Voilà, donc xam naa après rek dinañ ci gën a xuus.
Di fàttali ni semaine passée ñu ngi woon ndeysaan ak madame Courant. Ñu ngi koy nuyu depuis Libreville. La Oreille, yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax.
La Oreille daa tawte.
La Oreille daa tawte.
Madame Courant moom ne woon na day wax lu ko saf, ndax après day Mais dinañ ko fekk Gabon.
parce que après day jëlaat volam dem. Xam naa mi ngi seetaan depuis Libreville, ñu ngi lay nuyu bu baax. Tidiane, ma bàyyi la nga nuyoon teg téléspectateurs yi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu oustaz Taha, di nuyu aussi nee na moom may jaamu, waaye j'espère que ñëpp xam nañ ni Séeréer mooy jaamu tukulóor.
séeréer mooy jaamu.
Loolu sax moo gën a neex a wax ci làmmiñ.
Moo gën a neex.
Waaw, donc nag mu am tey mbétteel teew ci émission bii nii, mu nekk loo xamante ni askan bi da nga koo safoo di ko seetaan saa su ne. Donc c'est un plaisir mu ñëw bokk ci tey.
Merci Tidiane. Oustaz Taxa.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun ñu jaarale sunu nuyoo fi ko Penda jaarale, Fatou jaarale ko foofu, Tidiane jaarale ko foofu. Te mooy nuyu askan wi janoog ñun, nga xam ni fépp fu waay ne rek ci gox yu fasantikoo yi janoog ñun rek, ñu ne ñu jox la sunu loxo xol, nuyu la, ñaanal kilifa diine yi, Yàlla dëgëral leen, bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool, ñaanal sunu wayjur yi, Yàlla bàyyi leen tamit ñu yàgg fi lool te gudd fan lool. Waaye ñaanal sunu directeur Hadj Makhtar Sylla, Yàlla taxawul ñu ko ba mission bi mooy fi mu ko bëgg a yóbbu, Yàlla defal ko tawfiq mu yegg fa ak mboolem personnel bi nag. Waaye Penda dellusiwaat ci lu am solo, nga xam ne ni ngeen ko waxee, kenn ku ne jot na ci ay appel, kenn ku ne jot nga ci ay message, wane ne rek dafa mel ni kon réew mi wér ak wér la ñor na leen. Waaw, vraiment ndekete nit ñi, balaa ngay xam ne nit ñi wér ak wér la rek leen ñor, nga wax ci ba ñu xam ne ndekete xam nga ci dara. Ab bu ñu xamee ne xam nga ci as tuut, téléphone dana la sonal. Fan yii yëpp tabaarkalla téléphone yi sonal na. Bismillah, bu ko defee ñu tàbbiwaat ci rek waxtaan ak ñoom.
Macha Allah oustaz, jërëjëf. Donc ni nga comme ni koy defee saa su ne, balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi, ñu laal tuuti ci actualité bi. Ma bëggoon leen laaj seen xalaat par rapport ak lynchage. Fatou, comment on dit lynchage ci wolof?
Ay waay.
Moo gën a dégg wolof léegi.
Lynchage, mën nañ ne askan bi moo fajal boppam.
Mooy fajal boppam.
Waaw.
Voilà, fu mu toll nii sàcc yi
mooy fajal sa bopp, jël nit dóor ko ba mu bëgg a dee bala ba ñàkk si ba bakkanam. Waaw, mu fekk nag yi askan bi bala groupe de personnes ñoo ko def.
C'est ça.
Voilà.
Ñu seetlu ni que nag fan yi ñu ngi fajal seen bopp sàcc yi. Jot nañ amaat encore, je pense, deux morts ñoo xamante ni population bi ñoo leen duuma daal.
Dóoral
suñu mënee waxal noonu. Waaw, ba ñu kii ci lan ngeen ci mën a wax?
Penda, xam nga loolu mën nga ko gis ci, mën nga ko xoolee sur deux côtés. Dafa am une part boo xamante ne mën nañ ne Askan bi la. Beneen part bi aussi, mën nañ ne c'est la police, parce que tey jii nii nit ñi dañuy fajal seen bopp, parce que benn wax la ñu am. Boo ko yóbboo tamit, bu subaa nga gisaat ko ci mbedd bi. Est-ce que tu vois? Donc les gens se disent ce n'est plus la peine nga jàpp sàcc wala nga jàpp agresseur wala nga jàpp kuy def lu ñaaw, da nga dem nga yóbbu ko police, parce que da nga naan quelque temps après mu génn ñëw bokkaat ak yow même koñ bi. Moo tax nit ñi am tendance di fajal seen bopp. Par contre loolu aussi risque la. Man cautionné wu ma ko, parce que dama naan tey jii nii mën naa enal Tidiane, xam naa itinéraire am, xam naa heure yi muy wàcc, mën na guddee, parce que am na ñoo xam te ne dañuy liggéey guddi, est-ce que tu comprends? Muy dox ci koñ bi, mën naa yuuxu sàccee. Su ma yuuxoo sàccee, gars yi dañuy ñëw patam patamee ko balaa ñuy comprendre ndax sàcc la wala du sàcc. Est-ce que tu comprends? Parce que askan bi dañoo dem ba nga xamante ne aussi violence bi daf leen dominer. Est-ce que tu vois? Donc ñëw violenter une personne vite fait, na ko vite fait boobu moom dañ cee sawar. Donc moi je me dis que aussi il faut police aussi d'une part muy def liggéeyam, di téye aussi ñii di def ñaawteef yi. Dëgg la nag, des fois c'est des petits délits, parce que du loo xamante ne da nga dafa am mort d'homme, da nga rey nit ki ou pas. Mais man dama naan tey jii nii peut-être sàcc, mais agresseur en général da lay rey wala mu def la loo xamante ne di mun na la bàyyil à vie ay séquelles nga koy dundaale. Est-ce que tu comprends? Donc des fois tu te dis man tamit su ma ko jekkoo rey ko, parce que su ma jekkoo def may rey. Donc au fait noonu la ñuy réfléchir. Et donc je pense aussi que nag war nañ ci jël ay matuwaay yu baax, mooy maanaam police na def liggéeyam. Et je pense que ni aussi gox yooyu ñuy wax, il est temps aussi sécurité bi, comme ni ma koy waxee, ci cas yi la bokk, nguur gi xool à certaines heures quand même ñuy def ay ronde, comme des fois dañ ko daan def gendarmerie wala police di def ronde ci quartier yi nga xamante ne ce sont des quartiers à risque. Est-ce que tu comprends? Mais je pense que en tout cas, à mon humble avis, deux côtés yëpp ils sont fautifs et il faut chercher maintenant le juste milieu pour mën a jël une décision boo xamante ne dina arranger autant population bi, du ma ne arranger sàcc yi, parce que sàcc moom sàcc rek, voilà, mais au moins ñuy échapper à li nga xamante ne mooy lynchage yi, parce que après day indi ay débordements ak ay violence.
Tidiane, Ñu seetlu ni ci semaine bi donc ñaari sàcc jot nañ leen rocc seen bakkan.
soxlawuñu loolu.
Lan nga ci
Effectivement, loolu li Soxna si wax rek, ci loolu laay ñëwaat, parce que boo gisee loolu am, c'est parce que injustice la sur injustice.
jàngat?
Parce que nit ko bu ñu ko tooñee, mu jàpp ne bu demee ci yoon, yoon du ko fajal, à la limite après day mujj fajal boppam. Donc ci lu mu wax, ci loolu laay ñëwaat, mooy que ni nit ki bu ñu ko jàppee yóbbu ko police, même bu fekkee am na présomption d'innocence sax, war nañoo mën a élucider affaire boobu noonu, ba nit ki nga xamante ni dañu ko tooñ, moom du jàpp que ni ba mu demee ci yoon, justice, gendarme yi wala policiers yi nga xamante ne ñoo yor dossier yi dañu ko bâclé wala defuñu loo xamante ni loolu ñu ci waroon def. Boo gisee loolu am tout le temps, tey imaginer nga faat bakkanu nit ak bakkan nu mu fooree, wala nit ki yor alalam, xamoo naka la def ba am ko, nga nangu ko ci moom. Même boo ko reyul, nga blessé ko blessure yoo xamante ne nii day am ay séquelles après ci moom. Loolu tey boo ko yóbbee ci yoon, nga xamante ni ñun ñëpp moom moo ñu boole njaboote. Parce que ku ci nekk tey, que ñu tooñ la, ka nga tooñ, ku ci nekk tey war ngaa mën a dem ci yoon, yoon àtte la. Mais boo demee ci yoon, yoon ci boppam àttewul yoon. Donc day daal di compliqué. Moo waral souvent nit ñi di fajal seen bopp seen mer. Mais tamit loolu du solution. Solution bi mooy que ni nit ak lu la mënti def, il faut avoir un peu de retenue. Mooy que ni faat nañ sama rakk wala tooñ nañ ma, man tamit du ma def la même chose. Su ma defee la même chose tey, kooku ma xamante ni dama koo gaañ, moom it ay mbokk comme dañuy ëlbatiku, ñoom it defaat la même chose. Day nekk benn succession de kii boo xamante ni nii à chaque fois day continuer. Donc nag loolu ñu ci war a mën a wax rek mooy ñenn ñi, mooy ñi nga xamante ni ñoo yor sécurité, mooy police, gendarmerie, état, ñu def seen liggéey nu mu waree, ba ku ci nekk rek kuñ ci tooñ wala koo xamante ni yaa tooñ, yoon mën la àttee ci nu mu waree.
Oustaz wax na ko, boo defee fayu, est-ce que ñun jullit tey ji am nga droit dóor sàcc bi ba faat bakkanam?
Waa, xam nga, ma Ma dellusiwaat ci ginnaaw.
Am nga droit fayu?
Fayu. Hankay sunu borom moom bi muy wax ci alxuraan moom fayu la wax. Daf ne an nafsu bi nafs wal aynu bil ayn wal uznu bil uzni wal juru xisaasun. Alxuraan la, sunu borom daf ne ku dagg nopp ne nañ dagg nopp, loolu koy fayu la. Koy yàlla fayu la.
Bu tolloo.
Na tolloo rek la wax.
Na tolloo.
Ku dagg nañ dagg. Bu dee bakkan la dindi, nañ dindi bakkanam. Su dee bëñ la dindi, nañ dindi bëñam. Bu dee dafa jame, nañ xool li mu jam ñaata la, ñu jam ko lu toll noonu. Kon yàlla dafa mel moom fayu la santaane. Mais nag Est-ce que ñun sunu pays, sunu réew yi, est-ce que ñoom dañuy utiliser li Yàlla wax? Loolu mooy suñu problème. Ñun doxewuñu noonu. Ñun dañoo wut suñu yeneeni norme yu ñuy doxe, te ba pare nag respecté wuñu sax ñun li ñu rëddal suñu bopp. Loolu moo andi cëppaxoo bi, pëccëxoo bi am. Non, dafa am ñu ko andi, dafa am ñu yilif. Waroon ku ne ñu teg la ci sa palaas, teguñu ku ne ci palaasam. Léegi looloo andi kenn ku ne ne bàyyil ma defee ni ma mëne, parce que bu fekkee ni kenn ku ne xam nga ni léegi, xam nga waaja ba mu sàccee ñu daw dàq, mu daw dugg police, moo lay woon ne xam na ni foofu fa lay amee jàmm.
Waaw.
Dañ ko dàq mais dafa daw dugg police. Parce que foofu lay amee jàmm.
Moo leen di gënal.
Waaw kay, maanaam kon xam nga day wane ni kon kalaame ji police bi léegi ban maanaam yow ban résultat nga ci am quoi. Yow mii kalaame ji. Fa mel ni léegi kon da nga naan foofu dafa amatul lu may fajal foofu. Mooy sama alal xanaa dama koy ñàkk. Bu dee dañ maa rayee damay ñàkk. Waaw, loolu est-ce que du moo andi tey lii xew? Kon ñun ñëpp dañuy dellu ginnaaw wax ak kilifa yi. Lii xew ñoom la. Mooy ku ne nañ la teg ci sa ànd. Non, bu ñu tegoon ku ne ci àndam, lii dootul xew.
Li dootul am.
Parce que kenn du am sañ-sañu fayu. Parce que dañ laa teg ci sa ànd. Mais bu ñu la tegee ci condition yu wér, nooy fayoo? Parce que xam nga ni boo fayoo yow dañu dal sa kaw, parce que dafa am ay règlement yu leer yu fi nekk. Da ko waroon yóbbu fa ñu mbaxana doonee benn. Kon yooyu moo loolu moo des. Mooy li ñuy wax ni ba mbaxana doonee benn, foofu moo affaire bi foofu la xaw a desee. Foofu moo andi coow li yëpp am ci àdduna bi. Dara nag coow li ñoom ñoo ko mën a dindi rek, bu ñu ko bëggee dindi rek mu dëñ.
Waaw, muy dëgg.
Ma ñëwaat tuuti ci beneen actualité. Seetlu nañ at bu nekk, surtout bu événement yi di am, accident yi dafay bëri lool. Ñu compter à peu près 700 morts par année fii ci Sénégal. Waaw, lan la ñu mën a junj jonj population yi pour ñu moytu accident yi?
Dañoo réew dawalkat yi. Ankay, éducation zéro ci kaw tali bi. Taximaan yi, jakarta yi, da nga jël exemple, ñoom ñaar duñu mayante dara ci tali bi. Pourquoi? Te ñu bokk tali bi.
Teg ci léegi Borom moto yi.
Waaw, bu ma nee jakarta yi mooy borom moto yi.
Mooy borom moto.
Est-ce que tu vois? Parce que ñoom jàpp nañ ne borom moto yi dañuy sàcc seen client. Tant que ñu ngi réfléchir noonu, indiwaatuñu suñu xel ne nit lu mu am rek sa wërsëg la.
Wërsëg la.
Lu dul sa wërsëg doo ko lekk, wala boo ko lekkee du la jikk. Ci tali bi dangay gis ay accident, mais moto yi c'est maanaam boo gisee trois accidents, benn accident bi, c'est sûr et certain que moto bokk na ci. Ñoom tamit ils conduisent comme ils veulent ci tali bi, dugg gauche, dugg droite, di def nii. Pourquoi? Mel ni comme si ñoom it amuñu code de la route.
C'est vrai.
Code de la route dañ ko teg ci loo gis dafa am code, du dëgg? Donc ñoom nañ dee topp li nga xamante ne moom la code de la route wax. Boo waree taxaw nga taxaw, boo waree dem nga dem, mais nañ mayante.
Dawal nànk.
Xol yi bu ñu xatee, tali bi xatul de. Ñu ne tali yi dañoo xat, tali yi xatul, xol yi ñoo xat, parce que kenn bëggul may sa borom dara. Et je prends un exemple aussi, tata yi, ñoom seen problème mooy njëkkante entre ñoom. Bu dee même numéro la ñu toppante, dangay gis ki nekk ci ginnaaw dafay def tout pour raw ki nekk ci kanam, pour jël ay clients ak njëkkoo koo yegg ci terminus bi, parce que bu ko njëkkee yegg ci terminus bi moo koy njëkk a yeb. Pourquoi? Loolu luñ ko mën a tuddee lu dul de l'indiscipline. Indiscipline bi mooy tubaab bi, réew bi mooy olof bi. Nañ yaru ci kaw tali bi. Ci lépp loo gis nag, c'est une valeur boo xamante ne dañ koy perdre. Il faut être correct boo nekkee ci kaw tali bi, surtout nag bu dee transport en commun ngay def, nga yeb ay bakken.
Moytu.
Yeboo ay xar, yeboo ay mala, ay bakkan nga yeb.
Da ngay moytu
Tu vois, donc da ngay moytu, nga discipliné. Xuloo yi ci biir, ci kaw tali bi, ñun ñii di kaa di dugg ci biir affaire yi, mais lu ne ngay gis, lu ne ngay dégg. Kenn mënul muñal sa morom dara. Boo dee jigéen nag, bu ñu defee nii, gis ci oto bi, gis ne jigéen a fa nekk, ñu ne xaaral ñu napp ko. Est-ce que tu vois? Di dawale nu leen neexee, boo taseeg jigéen bu bandi, moom it mu riposte, leneen ñaawteef mën na faa am, parce que dafa naan pourquoi kii di ma def lii wala lu tax lii. Il faut ñuy yaru ba pare nag bàyyi di nekk au volant di drogué wu. Am ñoo xam ne dañuy drogué ba ñu ar, comme ni nga ko waxee, événement buy ñëw, chauffeur yi, et je pèse mes mots parce que j'en ai vu ñoo xamante ne dañuy drogué wu pour mën a attan rythme bi nga xamante ne moom lañ bëgg di dawee.
Di aller retour.
Di dem aller retour, di ñëw di yeb. Pourquoi? Ay nit lañu. Est-ce que tu vois? Boo dawalee ba sonn nga bàyyi. En général am na ñoo xam ne dañuy def deux chauffeurs, keneen ki jël. Tu n'as pas besoin de prendre des drogues pour mën a nekk actif, après nga ñëw def ay accident, ñàkk sa bakkan wala rey doomu jàmbur yi. Il faut qu'on change de mentalité. Fii kenn du fi lekk lenn loo xamante ne du sa wërsëg. Man côté boobu noonu vraiment, et je pense que gendarme yi, kuñ ci jàpp ngay def naka sa dul noonu, nañu immobiliser sa oto ba événement bi jeex. Bu ko defee, bu déwénee di nga régler.
Kese nag.
Punir la.
Xam nga, lu mu wax dëgg la, mais daf ko analyse ci benn angle kese. Parce que boo ne accident, nga jël lépp, nga bëgg jël tort bi nga teg ko chauffeur bi. Loolu tamit day xaw a compliqué.
Xanaa
Da ngay xool tey suñu parc automobile bi. Mais oto yu ñu fi am, ñan oto la? Oto yu yàgg la. Même boo xoolee tey Dakar Dem Dikk, da ngay gis fi ñaan oto yu bees, mais dañ ko peinturaat. Am na yoo xamante ni ñu bëri dañ ko peinturaat, bële la woon, ñu peinture ko. Tey boo demee Wakam, seen kii bu nekk foofu noonu, mais da nga fay gis ay oto yoo xamante ne nii da ngay yéemu ci Yàlla. Da nga naan oto yi naka la mën a manqué, transport bi naka la mën a manqué, ñu ngi toog di xaar lu yàgg te oto yaa ngi fi gaare. Lan moo tax ñu gaare? C'est parce que dañoo màgget, dañoo manqué ay pièces. Mais boo bëggee jël nga ne tey accident am na rek nit ki la, déedéet, du nit ki.
Kan la?
Certes am na nit ki, mais xoolal oto bi, oto bi ngay dawal ñaata at la am. Te souvent ñu oto yi ñuy dawal fii nii day fekk mu daw France wala mu daw Europe wala Amérique lu yàgg, ñu soog koy indi fii nii. Donc du coup.
Waa Penda, doo ma laajal Tidiane bi ku dawal oto bi. Oto bee dawal boppam.
Mais nit ki même bu fekkee yaay dawal oto bi.
Waaw, oto bi lu mu màgget màgget Waaw.
Mais imagine ngay dawal Ngay dawal oto. Xam nga oustaz day dawal.
Waaw.
Ah, xam nga oustaz moom macha Allah bu dal dina ko teg ci yoon.
Ay moom nga wax de.
Dina ko teg ci yoon. Mais imagine pneu bi ngay dawal, pneu bi baaxul, dafa màgget.
Waa léegi ku def pneu bi foofu, pneu bi moo fa def boppam.
Moo jënd pneu bi.
Ah waaw, kon kay nit ki la.
Mais bu mu koy jënd, est-ce que xam ne ni pneu bi màgget na wala màggetul? Xamu ko. Moom dafa jàpp ni rek lu baax la jënd, parce que nit aussi booy jënd, doo jënd li nga xamante ne nii di nga ci ñàkk sa bakkan. Da ngay rafet njort nga jënd loo xamante ni nii jàpp nga ni lu baax la. Xam nga léegi nag oto yi, boo waxee ci nit ñi da nga naan ci oto yi. Kan moo fi bàyyi oto yi dugg? Mooy état. Nañu xoolaat oto yi nga xamante ni mooy dugg ci dëkk bi. Même bu fekkee que ni chauffeur yi bu ñuy dawal ci tali bi, ni nga ko waxee, xool yi dese naa yaatu. Mais oto yi tamit, man wax dëgg Yàlla, su ma amee lenn lu may joxoñ baaraamu tuuma, oto yi laa gën a joxoñ baaraamu tuuma.
Mbete oto yi ñoom ñooy dawal seen bopp.
Ak aussi ñiy dawal permis yi. Permis yi, di nga gis koo xamante ni nii, di nga gis koo xamante ni dina dawal, mais permis bi nu mu ko amee sañuñu koo wax, maa la détail. Donc kooku tey lu ko mënti dal aussi, même bu fekkee oto bi am na ay sikk, moom it d'une part il est responsable. Donc nekk na yoo xamante ne nii ay facteurs yu bëri la yoo xamante ni souvent moom mooy waral accident yi di am. Mais bu ci nekk rek war nañoo xoolaat, ñu étudier ko cas par cas. Mënta ñàkk nag, parce que moom dund ak dee ñoo bokk.
Ñoo bokk.
Mais accident yi mën nañu ko wàññi mu ci doxee ay jéego.
En tout cas Thione Seck nee na yàlla na ko Yàlla yërëm, daw ndànk dal ndànk.
Daw bu baax.
Dal bu baax.
Dal bu baax.
Ah waaw, kon xam naa ni tamit ñaar yëpp dinañ ko d'accord de. Côté bi Fatou waxee danaa ko d'accord. Côté bi Tidiane waxee dinaa ko d'accord. Lu tax mooy gis nga matériel dafa am solo bu ñuy utiliser ci mpinc. Maanaam tamit li Tidiane wax dafa am solo, maanaam est-ce que du dañuy jël li baaxul jox ñu te nit ñi amuñu pexe. Parce que nit ñi amuñu pexe, parce que li ñu gis rek la ñuy jël. Est-ce que du loolu lañ fi gis? Suñu gisul lu baax, est-ce que duñ ko wut? Mais tamit bu ñu nangulee lu bon ne fi, ñu jox ñu ko yu amul qualité, yoo xamante ni xam nga ni léegi léegi soo génnee mu mën a def mara détail yi, te yooyu moo fi ne. Est-ce que du loolu la ñu jox nit ñi jël ko? Ba tax tey liy xew di xewit muy benn. Kon côté bi mu wax, bëgg naa mbooleem koo xamante ni maanaam kilifa nga te xam nuñ koy organiser, war nañ ko càmbaraat ci réew mi bu baax a baax. Ñu càmbaraat loolu bu baax a baax a baax. Maam sunu oto yu yàgg yii ñu fexe léeg-léeg gis bu màggal amee mbaa gàmm am oto bu génn boo xamante ni da ngay laaj ñun la presque ay at a ngi nii jógewul fi mu taxaw, bi màggal gi ñëwee lay doog a jug. Mais kooku nan la demee màggal oto boobu?
Jaaxal. Ana visite technique am?
Maam fan la demee màggal? Kooku màggal wàcc na ko. Maanaam nañu wax dëgg, jigéen ñi tollu diggante ni ko màggal wàccee.
Noonu la wàccee.
Noonu la wàccee oto boobu it. Wax dëgg Yàlla. Mais da koy forcé. Nga gis ko muy forcé ak moom jëm ak moom Touba. Kooku maanaam maara day taal lu ne mën naa xew ci yoon wi, dañu wax dëgg. Ah, bu ci boolee nag nit ñu réglé wul.
Waaw.
Waaw, buñ ci boolee nag loolu nag encore ñu amit nit ñu réglé wul. Parce que ñu nit Sénégal chaque jour li may wax rek dañoo desee réglé. Loolu lépp li ñuy wax chaque jour, ñàkk yar.
Xaw na maanaam dese nañoo yaru daal. Loolu moom wax dëgg ku ciy jooy war nga cee jooy. Maanaam nan la ñuy def moo tax xale yu ndaw yi, njaboot gi ñu amaat, ku ne loo ci mën liggéey liggéey. Parce que nag wax dëgg Yàlla bu ñu xoolee li fi ne moom yaradiku moo gën a fés yar gi.
Bari na fi de.
Kaw tëli bi boo fi duggee ngay xam ni xam nga moo tax góor ga ba mu ñëwee di jël booy Jakarta ba, booy bi ne di ñëw ci palaasu booy Jakarta yi di jël par benn booy bi ne ko may ma ma rey ko. Xam may ma rey ko mooy may ma bii nii quoi. May ma bii nii quoi, sànq léegi yaa ngi daw. May ma bii ma rey ko. May ma ma rey ko bi mu wax paa bi defe ne may ma ma rey ko. Benn booy bi ne ko non soriwul, fii rek laa koy tuur. Maanaam fii laa koy wàcc, xam nga fii laa koy tuur. Paa bi bàyyi Jakarta yi daal dem wuti taxi. Ma ne gis nga booy yàq ngeen seen client bi.
Comprendre seen langage.
Ma ne gis seen langage yi yàq na seen client bi.
En tout cas.
Faaw ngeen changer langage, wax yu yaru.
Dëgg la.
Ah, ay may ma ma rey ko, may ma fii laa koy tuur. Xam nga yooyu tamit ay langage la yoo xam ni yaruwul quoi ci ab transporteur boo xam ne nga da ngay liggéey. Man leen faaw ngeen yaraat seen i kàddu, yaraat seen dawal, yaraat seen doxalin, parce que war nañoo bokk ci penc bi. Kenn waxul ne waroon nañ ci bokk. Mën nañ ci bokk parce que dañu liggéey. Liggéey la, kenn waxul ne du liggéey. Mais nañ ko yar di dawal normal, am permis, wax wax ju yaru.
Surtout.
Maanaam bokk ci penc bi. Man da loolu rek.
Permis yi tamit mu bañ a doon permis yoo xamante ne dañ ko lijjanti, parce que bëri na fi nag. Man j'en ai vu peut-être boo ko tegee ci kaw table bi day la naan dugg na fi génn fi, mais y a une mafia autour de li nga xamante ne mooy permis yi.
Mooy li Tidiane wax léegi moom kay.
Am na ñoo xamante ne deux fois la ñuy dem cours, code bi moom waxatuma la ko, ba seen permis fi ñu toog la leen di fekk.
Auto-école.
Kooku noonu bu dawalee ci kaw tali bi, je suis désolée, mais mooy loolu beneen comportement lay am ci kaw tali bi, déjà mënul dawal.
Fatou, loolu moom est-ce que dina fi neex a jëlee?
Ah, bu ko fi neexul a jëlee rek accident yi di bëri.
Ah baax na, ñi denc permis te mënaguñ dawal bari na de.
Ah waaw.
Bilaay wallaay, ñi denc permis te mënaguñ dawal bari na de ci réew mi.
Kon nag Penda nga xam ne sa 700 kii yooyu noonu jógee ko
Loolu moom maa la ko wax.
Duñ ci jóg.
ci doo si jóg.
Yàlla ni Yàlla dimbali.
Kon nag nanu ñaan rek Yàlla sàmm ñi jëm màggal ak ñi jëm feneen ak feneen.
Te ngeen moytu, voilà, surtout ci Waaw.
Tegaat leen ci yoonu jàmm. Parce que tëli dafa doy waar de.
Torop.
Oto dafa garaw.
Torop.
Dafa doy waar. Maanaam risque yu rëy la. Da di Yàlla mooy sàmm nit ñi rek. Mais di jaabante di dem di ñëw. Jaabante di dem di ñëw.
Di somnole ci
Nee naa nit ku nekk war nga di gën a delloo sa xel sa borom. Parce que jaabante bi di dem di ñëw ci loo xam ne xam nga ni benn pièce rek ci moom bu dëñee mën na la sànq.
Wallaay.
Loo xam benn pièce la rek te ay affaire la yu ñu wiisee ki ay nangam. Benn bu dëñee mën na la sànq. Mais loolu xam nga ni ci risque nga toog. Kon yal na Yàlla sàmm.
Amiin ak ñi Amiin.
Ñuy dem ci jàmm. Di del si ci jàmm. Te nag ñu gën a yar dawalin gi. Dana ñu gën a dimbali tamit. Parce que ndimbal na ca fekk loxol borom la wolof di wax.
Oto yu màgget yi nañ toog.
Waaw.
Nañ moytu, waaw.
Non, nañ toog, oto yu màgget yi nañ toog.
Jigéen ñu tollu diggante ñu ne ko toogal demoon bul dem màggal. Oto yi tamit am na ñu war a wax toog leen bul leen dem màggal.
Bu leen dem màggal yi.
Bismillah.
Bismillah, kon ñu ñëw ci thème bi encore, wér, wér gu yaram, wérle. Oustaz, semaine passée jotoon nga ñu fi limal 6 cause yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ñu moytu ko ngir bañ a feebar. Ñu la doon laaj nga ñëwaat très rapidement.
Waaw. Keroog dama ko tënk ci benn bayit, ma wax ni Cheikhul Hadj Malick moo ko bind. Ci bayit boobu lañ ko jëlee andi ko, mu wone 6 yu yonent bi wax. Cheikhul Hadj Malick ni mu ko wayee ci xasida gi dafa wax ni faidatun qul jumlatul adwaai tawalladat min sittatil ashyaai takthiruka almanaami fi nnahaari taqliluhu fi leyli la tumaari idqaaluka altaami fi altaami wa sharbuka almiyaahi jaw fi leyli takthiruka aljimaaxi xabsul bawli huwa xadiisu sayyidil anbiyaai. Ñu la ko waxee mu ne nit su bëggee faj boppam day fexe ba moytu 6 yu yonent bi wax. Noonu la waay waay bi su bëggee faj boppam ñu naan mu ne day fexe ba moytu 6 yu yonent bi wax. Ñu ne ko ban ak ban la laaj Malick? Mu ne bi ci jiitu mooy bari looy nelaw bëccëg, muy benn, danga koy maytu. Néew looy nelaw guddi, muy ñaar, danga koy maytu. Fexe it ba boo lekkee lekk bul ca tegaat beneen te reesul, danga koy maytu. Mooy ñetteel bi. Ak naan ndox ci diggu guddi, danga koy maytu. Ak bari looy sëy, mooy rapport, di ko def lu bari, danga koy maytu. Ak safa saw denc Boobu it danga koy maytu.
ko denc.
Muy 6. Mu ne 6 yi képp ku ko teet wér-gu-yaram mën na am ci yow.
Kon juróom benn yaa ngi noonu, moom la ñu waxtaane woon semaine bi passé. Nañu fexe ba ñun ñëpp ku ne sàmmante ko rek. Boo bëggee wér gi yaram ne ci yow, na juróom benn yooyu rek fexe nga sàmmanteeg moom ba bul ko di faral di utiliser. Bu yàggee, incha Allahu rabbi, wér gi ngay soxla mën na dellusiwaat.
Fatou, Ba oustaz waxee ndox bi ba tey ñemeetuma naan ndox xaaju guddi.
Man ni de banaa ko.
Bàyyi naa ko de.
Banaa ko ndax damaa bëgg bu damaa bëgg a gudd fan.
Semaine bi yëpp dama ko bàyyi xel Tijaan ba bokkoo ci di ñaan naan ndox guddi.
Man daanaka su ma xasee ba nelaw guddi moom.
C'est fini, dootoo jóg.
Yombu ma nag. Donc su ma xasee ba nelaw rek daanaka.
Dootoo jógaat.
Fajar gi rek
Kon de yow it di nga bokk suñu dul wér. Dañ laa da ngay nelaw guddi. Nga naan nelaw guddi yomb ma.
Ah, xëy na
Looy def ba doo nelaw guddi?
Liggéey bee bëri.
Ñàkk nelaw xëy na
Nekk liggéey bee bëri.
Ban liggéey?
Ah.
Ban liggéey?
Reporter terrain bi muy def
ci kër gi.
Ah déet, man damay nelaw guddi de.
Fii nga may fekk.
Man damay nelaw guddi.
Fii nga may bàyyi.
Déedéet, maa la fiy jiitu nag moom.
Bu ne ma jaabante.
Fii moom maa la fiy jiitu.
Liggéeyu Tijaan moo métti, bàyyil jàmbur.
Moo metti de.
Ba du nelaw guddi.
Non, mën naa am, xam nga du question ko dafa maam, xam nga léeg-léeg nga am ñoo xam ne mën na am. Dama am sama benn xarit bi wax loolu, danaan ma man su ma nelawee ma bëgg kenn laal ma, ma bëgg kenn jege ma. Ne ko tax? Mu ne ma su ma yeewoo dama am problème nelawaat. Mu ne parce que dama am problème, mu ne ma mënumaa gaaw nelaw. Mu ne ma moo tax bis bu ma nelawee ba booy yeema mer laay fi yendoo. Ma ne ma mer laay fanaan ma ne parce que nelawaat bi moo may jafe. Mu ne ma dafa am nit ñu mel noonu nag. Am na ñu Yàlla binde noonu ñoo am mën nañoo tëdd ci lal 2 heures de temps di bërëmu rek, du ñu nelaw. Mais am na ñoom bu seen lal, bu seen nopp di dam ci suuf, boo waxaatee rek ñoom duñ la dégg. Nelaw nañ.
Nelaw nañ.
Non, Yàlla moo bind jaam yemale wu leen.
Et en général ñi nga xamante ne dañoo gaaw a nelaw dañuy nekk en très bonne santé par rapport ak ñi nga xamante ne nag seen nelaw gaawul, parce que ay nelaw moom nee nañ il faut mu doy.
Xam Tubaab moom, xam nga tubaab lu ne wutal na ko benn tur. Non, insomnie boobu ñuy wax Du dara.
Insomnie.
Maam da ngay jàpp ne rek ñii Yàllaa leen binde nii. Mbindum nu Yàlla la de. Faaw ñu d'accord, Yàlla façon nit ñi bokkuñu, nit ñi dañu leen a bind mais niroowuñu. Du ñëpp ñoo bokk lu ñuy fonctionner. Su kii dee teel a nelaw, kii du teelu nelaw. Bu kii dee teel a yeewu, am na ko munul teel a yeewu, boo ko yeewul du yeewu.
Xanaa bu day fekk ay digguñu ko ay millions. Fii sénégalais boo fi digg ay millions suba teel mu jóg.
Waa xam nga wolof da koo wax. Daf ne mën na am soxla bu teewoo faju moom moo mëni nelaw. Biñ ko laajee lana mën, lana mëni nelaw. Wala góor ga nitu Yàlla ko wax de. Ay nelaw lana ko mën. Fekk dañ ko doon laaj lu ne lu ko mën mu koy wax.
Xel bu dal.
Lan lu ne lañ ko laaj góor gi lan moo mën fas wu am doole. Mu ne xale bu góor bu am doole nekk zooke ko mën. Ñu ne ko xale bu góor bu am doole nekk zooke lu ko mën. Mu ne jigéen ju mu nopp te jotagu ci moo ko mën.
Dëgg la.
Waaw, jigéen ju mu nopp te jotagu ci xanaa moo fépp doole kon. Mu ne déedéet, kooku doom ju wexe ko mën. Bis boo amee doom mu wex mu xam ndekete woon doon dara moom. Ñu ne ko waaw, doom ju wex moom xanaa kon moo mën ci àdduna? Mu ne déedéet, doom ju wex jooju ngay seen ay nelaw ko mën. Ba nelaw roofu ko dina xam ne moom wexul. Ñu ne ko waaw, ay nelaw kon xanaa dara mënu ko? Mu ne axankay, ay nelaw soxla wutoo fajoo ko mën. Bu fi soxla nekkee
War sax ñàkk xel bu dal doo nelaw.
Kon Tijaan mi ñàkk ay
Non, soxla wutoo faj moo mën ni nelaw.
Moom
Loolu la léeg-léeg day jàpp nit day buurewu.
Dëgg la.
Su buurewu bëri ay affaire.
Bëri looy xalaat doo nelaw.
Du yombatit quoi.
Du la yomb.
Moo tax faaw ñu defa dimbali nit ñi. Ñuy surtout ñi ne ci kër yi.
Ñu wàccee leen pression sociale
Waaw, wàcc nit ñi pression. Gis nga loolu day tax nit du noppalu. Muy dox di óbbali fekk sa waay nelawul te tëddi na kat. Mais yi ne ci bopp bi la.
Moo bëri.
Moo tax faaw ñu dimbali nit ñi pour ñu am wér. Mooy bàyyi leen ñuy nelaw.
Te loolu tamit dafa am importance.
Waaye dafa am importance ñu bàyyi nit ñi mu nelaw. Dafay dimbali nit ci santeem. Yéen a ngi ko teg pression boo xam ne du nelaw. Te xamoo leen loolu baaxul ci moom. Da ngeen di xëy ñàkk ko. Te mën na am mooy ngànnaayu kër gi. Mën na mooy xettalu kër gi. Da ngeen koy bàyyi muy nelaw. Su ngeen ko mënee naxtaan mu nelawee sax, naxtaan leen ko. Pour rek mu nelaw. Parce que loolu day bokk ci li koy may mu mën a dund lu yàgg. Da koy may mu mën a am wér ba liggéey bii muy liggéey mu mën ci liggéey sutural kër gi. Loolu nu ko ñëpp bàyyi xel, surtout ne ci kër yi. Ñi leen di dimbali nañ leen dimbali.
Nañ leen may seen 8 heures de sommeil par jour. Ci kaw loolu laaloon nañ aussi yeneen cause yi englobé ci biir wér, lu ci mel ni alimentation, li ñuy lekk na doon lu sain, environnement aussi bi ngay nekk bés bu ne. Yeneen facteur daal jotoon nañ ko fi kii, mais am na foo xamante ni touché wuñu ko, te loolu xam naa ni kii suñu téléspectateurs yi lu leen interpellé la, muy wàllum wér déjà ci pression sociale bi ak ci wàllum mystique bi, oustaz, parce que dañu toll ci jamono joo xamante ni tey ji boo tëddee ci sa kaw lal sax, balaa ngaa jóg sa yaram xaw a diis sax, nga xaw a tayal, yaa nga naan est-ce que du sama Est-ce que defuñu ma mystique? En fait, sujet mystique bi day ñëw tout le temps léegi. Ba tax na lu la mënti dal rek da ngay xalaat ni que est-ce que defuñu ma dara, est-ce que laaluñu ma. Psychose boobu
Est-ce que question yi posé, question yi bëri.
Fi ko bëgg a assimiler
Parce que dañoo nekk ci jamono yi goo xamante ni instant yi nii man boo moytuwul maara laay doon, ndax xam naa ne tamit ñoo ngi laal xaalis bu weex taal.
Lépp léegi.
Boo jëndee say pettaaw teg ndox bi, wut ay béjjën teg, léegi ñu set si la. Nga doon maara. Yàlla bu la Yàlla suturaal nag ba nga wax benn affaire rek mu xaw a jeg, kooku ñëw indi la yeneen client, parce que dañ koo def centre bi nga xamante ne mooy suñu centre dund la léegi. Balaa ngay xalaat Yàlla, balaa ngay xalaat ne, parce que dañ naan Yàlla da lay nattu, mën na la nattu ci feebar. Te aussi dañuy fàtte ne, xam naa oustaz dina si wax, Yàlla nee nañ boo dul feebar war nga xoolaat sa bopp, boo dul am gàllankoor war nga xoolaat sa bopp, parce que ça veut dire que Yàlla fàtte na la, te ku Yàlla fàtte moom maara day taal. Est-ce que tu vois? Donc nit ki mënoo di dund nga ne da ngay dund 12 mois sur 12, doo am dara lu la jot, c'est pas possible. Il faut nit ñi aussi di xam aussi que comme ni nga ko wax, suñu environnement bi day jouer suñu santé, su li ñuy lekk day jouer suñu santé, problème yi day jouer suñu santé comme ni ñu wax. Donc mun ngaa peut-être ci guddi bi nelawoo bu baax, ngay yeewu sa yaram diis, wala temps bi tax sa yaram diis. Mais essaie de voir, comme ni ma leen di wax, balaa ngeen di xalaat ñoomin maara yeeg yooyu, xool leen ci beneen fànn bi ba ñu ne leen mënuñu ci dara wala gisuñu dara, parce que mara bi moom nag mu ngi fi. Nit ñi soxor nañu soxor goo xamante ne comme li ñuy wax, doo dem du ma dem, boo naree dem ma xëcc la. En tout cas nga toog sama wet puisque mënumaa dem, mais duma la bàyyi nga dem. Mais il ne faut pas toujours ngay dem foog ne loolu la, parce que après yow sa jëmu bopp, comme ni ñuy wax rek, doo amati la tête tranquille. Koo amul la tête tranquille mënoo nelaw ba yandoor, ku mënul nelaw aussi mënuloo am santé. Il faut que nit ñi aussi di si bàyyi xel tuuti et que nit ñi aussi bàyyi nit ñi ak seeni bopp, voilà.
Man moom loolu dama jàpp que ni rek ci nit ki ci ñun la yeree ñu la, man loolu laa jàpp. Ndax man moom mënumaa xëy sama yaram diis mais xalaat ni dafa am ku ma def lii wala ku ma def lële. Man dama jàpp ne loolu ci yarin la. Man bu ma dara dalee ci loolu ma mos a yere suñu kër nag, su ma dara dalee danaa ma dawal nga dem hôpital. Bul xalaat ne diw moo la def nangam wala keneen moo la def nangam. Parce que nit ko aussi munoo saa su ne rek sa bopp bu méttee wala sa nopp wala sa bakkan lu métti rek nga ne sama xarit bi man bokk fu may liggéey moo ma def dara, wala sama wujju yaay bi wala kee moo ma def dara. Loolu aussi à la limite
dootoo amati vie.
Voilà, dootu Voilà, psychose bu métti ngay nekk saa su ne.
Psychose.
Lu la dal rek, même bañ bu la métti sax, bu la dalee da nga naan déedéet, bii moom du jàmm. Damay gis faral di gis sama benn maam boo xamante ni moom lu ko mënti dal moom danaa la suurul. Bëñ buy métti dinaa la suurul, nopp buy métti mu naan la suurul, bopp buy métti mu naan la suurul. Léegi imagine la nga mel ni man.
Suuru, ok.
Suuru mooy que ni.
D'accord, waaw, suuru bi, waaw.
Voilà, léegi imagine nga sinusite ba mel ni man yàqu, sa bëñ di métti wala sa dara di métti, nga sëgg foofu suur. Est-ce que di nga faju boobaa? Wala bu loolu wéree tamit, jàpp naa ne di nga fa amaat beneen feebar, ndax di nga fanaanee guddi gi, di nga fanaanee xuux xuux, ndax xam nañ képp ku amee sinusite moom humidité lay bañ ak yoo xamante ne nii da koy kii. Donc dina nekk faj goo xamante ne nii daf lay jural beneen loraange. Donc est-ce que tamit saa su ne bu la dara dalee rek nga ne naa def loo xamante ni nii dina ma fajal lii, mais après est-ce que yaa ngi xool leneen lu mu lay jural?
Non, foog ñuy suuru nag di sangu. Nee nañ xëy suba teel sangoo ndox bu kese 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 wóorul. Bàyyi ñu ñuy sangu, dañuy maara. Ah kay, dafa bokk ci àddina bi.
Man waxuma nit ki, waxuma kenn.
Yow Man nag yow maa ngi doog a comprendre sax kii bi, xur-xur bi fi nga ko jëlee. Kon da ngaa sinusite, demal faju ji.
Man waxuma kenn que ni bul faju olof. Ça je dis pas, parce que aussi.
Non, paju olof paj la. Non, xanaa kay waxuñu paju olof de.
Maara yi la ñu wax, maanaam paju olof yi ak maara yi bokk, mystiquement bi.
Ak faju olof bokkul de.
Waaw, mystique bi nag moom il faut ñu siy dox.
Waaw Fatou.
Mystique bi dafa am wàll ci suñu dund, foog ñuy
Balaa faju mystique bi, dama leen ne le fait que dara dal la rek nga yaakaar ni que mystique la wala nit a ma def.
maanaam loolu la Fatou doon détaillé léegi.
Psychose boobu tey ji sénégalais yi di doxal.
Gëm-gëm boobu Maanaam
laay laajte pour lan?
Nit ñi ñoo ko def seen bopp yi.
Waa, xam nga Tidiane.
Te mu nekk réalité aussi.
Léegi Tidiane junj.
Réalité la.
Mais man damay laaj benn affaire. Bu fekkee ni yow ki nga jiiñ, ki nga xalaat ni moo la feebar lool, da ngay xalaat nag ndax moom mas na feebar. Loolu nga war a njëkkal dawalee sa xel, moom mas na feebar. Ku mën a feebar loo koy doo feebar yow. Bu dee jàpp nga ndaam ko la feebar loo, kooku moom warul feebar.
Ci yoon.
De nañ wax dëgg nag mbokk yi. Ku mën a feebar loo nit moom mënoo waroo feebar yow.
Waaye souvent dinañ wax que ni nit ki dina feebar te loxo nit jugu ci.
Waaw, d'accord.
Loolu aussi.
Xam nga baatu loxo nit jugu ci. Kaay ma wax la nag, gëm-gëm la.
Gëm-gëm la.
Waaye ma wax leen de, àdduna lépp lu ngeen gis ci àdduna gëm-gëm la. Moo nit nu gëm-gëmam toll rek, foofu la ay gis-gisam di toll. Li mu gis foofu la toll. Am na koo xam ne bu faqa solo woon gaañu, billaay am na ku mu ko jiiñ. Parce que moom loolu mooy gëm-gëmam, dundam noonu la. Kooku nag kenn mënu koo lijjanti, dañ koy bàyyi foofu. Gëm-gëmam boobu moom loolu la gëm. Mais loolu du dëgg.
Mais nag oustaz, des fois nga feebar dem hôpital, ñu seet la ba sonn, façon analyse bu ne ñu defaral la ko, façon lu ne, scanner ak lépp dina la ko dugalal, ci mujjanteel bi ñu ne la gisuñu dara.
Waaw, d'accord.
D'accord.
Mais au moins nit ki def na effort dem hôpital au moins. Mais fii balaa hôpital bi faatu da nga naan systématiquement est-ce que defuñu ma.
Mais parce que loolu mooy xew tamit fenn ci askan bi.
Man gis nga Fatou, dama lay wax benn affaire.
Ah waaw, il faut tamit ñun bu ñu amee dara.
Oustaz, baal ma rek.
Man waxuma mystique. Waxuma li nga wax naan mystique amul amul de. Man waxuma loolu de. Mais dama ne gëm-gëmu nit la. Billaay am na koo mystique ay at, gisoo mu daanu feebar. Gëmul maam yëgul ne yaa ngi koy mystique moo tax. Su ko yëgul yëgu ko. Su ko yëg rek muy daanu. Mais yëgu ko. Xelam demagul ci yow ne yaa ngi koy mystique. Moo tax li xelam demagul ci yow yaa ngi koy mystique moo tax jàpp ngoo ko. Pour nga jàpp ko faaw xelam ñëw ci yow. Wala xamoo loolu? Moom wax leen nag secret, ma wax leen sew sew bu ngeen xamul. Ni pour nga jàpp ko faaw mu ñëw, xelam day ñëw ci yow pare. Pour nga jàpp ko. Ku xelam dawul ci yow doo ko jàpp.
Man dama bëgg ñëwaat rek ci kii wax mu ne des fois nga gis ku dem hôpital ñu ne ko seetañ ba Gisuñu dara.
gisuñu dara.
Man wax dëgg yàlla, man loolu moom mun ma ko gëm.
Am na de.
Parce que pour man nit ki boo demee ci médecin Nga ne ko lii moom mooy métti, moom bu ci defee la ca war, man jàpp naa ne la lay métti moom dina ko gis.
Kon yow nekkuloo Sénégal.
Mën na ko bañ a gis.
Waa tamit yéen Tidiane, est-ce que Sénégal lay dund?
Waaw, mais non, man Même su docteur ne gisuñu ko.
Tidiane dundul Sénégal. Yow ñaata yoon Waa.
Non Fatou, xam nga am na feebar boo xam ne moom li may wax rek, moonte ne feebar yu bëri yi ñu wutal tur. Tur yi tur lan la? Doo ko doo xam lan la. Nit ku jékki-jékki daanu dee ñu wutal ko tur.
Crise cardiaque.
Non.
D'accord.
Am na beneen tur buñ koy tuddee. Non, du ñu nangu dafa matal dee. Kenn ko nangu. Nanguwuñ dafa matal dee de, dañuy wut feebar. Dinañ fexe ba wut benn feebar. Ne moo ko rey.
Ca gëm-gëm nga la bokk.
Merci beaucoup. Mais dafa matal. Am na ku ko gën a feebar feebar bu garaaw jug na.
Te jóg na.
Lu tax gëmuñu loolu? Mais ñun faaw ñu wutal ko tur. Maladie moo ko rey. Wala cardiaque moo ko non faaw, parce que loolu àdduna la, dañoo ne ci àdduna. Moo tax ñuy wut yooyu, mais bu ñu demoon ci yàlla, loolu ñu wax dana du dëgg. Diw maa ko rey foofu. Foofu la matale. Mënoo woon leen a def daara ba du daanu foofu dee. Parce que faaw yooyu ñu am ñu ñun nag ay jullit lañu. Moo bëgg ñuy del surtout ay gëm-gëm tuuti ne. Bàyyi di toppandoo àdduna. Lu ñu nit jox rek ñu jël. Non, faaw ñu dellu rek def ndànk. Mais seetlu leen léegi ku dee sax ñoom kuñ ko jiiñ. Pourquoi? Yàlla moom rayatul. Ku dee sax dinañ kuñ ko jiiñ. Loxol diw génn ci.
Walla.
Diw ngay bu doon rayee du dee, na fexe ba moom bu mu dee rek moom loolu la war a léegi man bu nit aaye da ngay lijjanti ba yow doo dee. Ku aay foofu la ñuy xamee sax aay. Mais di lijjanti nit ñi dee te yow après ngay dee, non aayoo. Kon faaw yooyu ay gëm-gëm la faaw ñu jënd ko ci bopp Sénégal yi. Ñu bàyyi yi ñuy jël di ko jiiñ ay nit. Waxuma amul, mais dama ne nañu bàyyi jiiñante bi.
Systématiquement.
Beneen bi feebar. Dañ ko war a boole suñu dund.
Ci la bokk.
Pourquoi boole wuñ ko ci ba bu ñu feebaree am kuñ ko jiiñ? Lu tax ba duñu feebar? Seyduna Muhammad wax ni yëgoo leen ne am na yàlla foo xam ne boo fa bëggee jot ci moom da ngay feebar doo ko faa jot.
Il paraît.
Wala xamuñu loolu? Xadis la, Seyduna Muhammad moo ko wax.
Da ngay feebar.
Doo ko jot foofu.
Balaa jot ci moom.
D'accord.
Am na ñu naan sax feebar day yokk sa ngëm-ngëm.
Mais xamul tax mooy xataaya la ñu wax, maanaam sababu maanaam dañu ne moom mooy sabab say bàkkaar dëñ. Te nit pour muy jege yàlla faaw ay bàkkaar bi jeex. Te dañ ne feebar mooy dindi bàkkaar.
Parce que yàlla.
Yonent bee ko wax nag ci xadis. Suñu feebar yi bàkkaar la ñuy dindil. Waaye léegi ñun ñu defee ni loolu warul bokk ci dund ci ñun. Beneen bi yonent la Ayuba moo ñu gën ñun ñëpp. Dañuy d'accord, yonent la. Ayuba yonent la, moo ñu gën ñun ñëpp. Daa feebar ba na laaj ba famem daw ko. Yonent la. Moonte de sunu borom bi mu koy wax fajul. Da ko ne da ngay dóor sa tànk ci suuf foofu nga taxaw. Mu dóor ko, mu ne ko ndox dina ball, bu ballee nga naan ci sangu ci.
Kon kay sangu aayu.
Waaw d'accord, sangu aayu.
Mais est-ce que Yàlla Mais Yàlla moo ne moo feebar.
Na ko bee aayul. Mu ne?
Moo tax Yàlla ko feebar.
Waaw, Yàlla ko feebar.
Waaw, na ko dóoral.
Dóoral mu jox ki. Waaye léegi nag puisque ñun ñii nag Yàlla mënuñoo wax ne dóoral seen tànk.
Waaw, d'accord.
Ñu dem rek ñu jox ñu ñu naan, jox ñu ñu suuru, jox ñu ñu sangu.
Moo tax ma bëgg, dama bëgg ñu ñëwaat foofu ngay wax. Dama ne nañu dem ñu sangat ñu nang, mais buñ ko jiiñ kenn laa. Man foofu laa bëgg a waxee. Ayuba, Yàlla ne na ko sangatul, mais jiñu ko kenn. Wax ko sa aawo bi la, wax ko ñaareel bi. Te am na aawo, am na ñaareel.
Waxu ko sa dëkkandoo bi.
Wax ko sa dëkkandoo bi.
Wala sa mbokk bi la.
Da ko ne feebar la, mais déglul après li ko Yàlla da ko ne dama la doon testé. Ñu déglu aaya fi mu daaw na, da ko ne dama la doon testé, doon xool sa ngëm fu mu toll. Pourquoi ñun duñu feebar xalaat loolu ne Yàlla ñu lay testé pour xool fu ma toll? Du ma saali, du ma ko jiiñ kenn, dama koy bàyyi. Moo tax ñun Sénégalais yi mun ñu am boobu. Nañu dellusiwaat foofu. Day tax xoolal suñu xoolante yi ñuy xoolante ci ëtt bi changé tuuti. Mais suñu dellu sul foofu ni ñuy xoolante rek la ñuy xoolante, ku romb sa morom sax defe ni moo la laal. Non, nañu bàyyi yooyu, nañu rafetal ëtt bi. Non, Fatou, damay wax xam ngeen ko.
Loolu feebar la sax.
Ah non, non, dañu am problème quoi. Ñun ku romb sax nga defe ni dara la. Waaye nañu changé waaye te dox doxin wu sérieux. Ah mais da ngay liggéeyandoo nit sax doo ko ñemee jege. Parce que jàpp nga ni dafa takk, sa waay dafa takk. Koo ne ni moom sa waay dafa takk. Loolu mooy dafa takk.
Ah, bu ko neexee takk.
Waaw, mais non, koo jege mun la sa waay yaa koy jege, yow rek yaa ko ñeme. Lan mooy loolu? Suñu si yooyu ñu def ci suñu bopp, nañ ko dindi te gëm Yàlla tuuti. Bàyyi nit ñi, bañ leen a tuumaal. Beneen bi yaa ngi wax te wóoru la. Bëri na koo ko jiiñ, est-ce que moom la?
Est-ce que moom la?
Est-ce que moom la sax?
Parce que léeg-léeg sax fi ñu koy foogee.
Fi ñu koy foogee sax mën na am du foofu.
Waaw, du foofu.
Tax boobu bëgg naa ñu jéem ko, ñu jéem ci naxante suñu xel yi. Ba lu dal suñu kaw ñu bàyyi ko Waaw, dañuy yar suñu xel rek, yar la rek, dañuy yar suñu xel rek.
yar suñu xel yi ci loolu.
Waaw, santé bi.
Waaw, dañuy dimbali.
Ah,
ci beneen wàll tamit, tey ji boo demulee donc ci hôpitaux yi, ci bërëbu fejugaay, yaa ngi dem seeti médecin traditionnel yi ñu am fii nii. Ñoom tamit
suñu médecin traditionnel yi, Macha Allah, macha Allah de.
waaw.
Jàmbaar lañ.
Ay jàmbaar lañ. Waaye man dama leen di wax ne il faut ñu jàng, ñu nangoo jàng bu baax, parce que tamit faj yi suñu maam yi daan faj, boo seetloo, boo demee ci famille, dañ la daan naan par exemple famille si la bu sa bopp di metti demal nga seeti leen. Ñoom faj bopp bi metti lañu, buñ ñëwee xam nañ li lay jox ba faj sa bopp bu metti bu dee mën nañ ko.
Fracture, demal
Bu dee da ngaa damm ñu ne la demal ci famille si bi. Bu dee sa biir di metti ñu ne la ah demal ci famille seen bi, parce que ku nekk amoon nga li nga mën a faj, sa spécialité. Ñun nag suñu tradipraticiens yëpp la ñuy faj. Des fois damay gis publicité yi, dinañ la limal 15 feebar yoo xam te ne ñoom nee nañ dañ koy faj. Mais man sama question mooy est-ce que am nañ maanaam bon dosage bi? Parce que garab boo gis dafa am effet secondaire. Est-ce que déjà ñun bu ñu fa demee, bu ñu lay jox garab bi dinañ la ne ah garab bii de boo koy jël soit sa biir dina metti wala sa bopp dina metti wala sa biir dina def lii wala nangam yi nangam, effet secondaire yi est-ce que dinañ la ko wax? Beneen bi mooy est-ce que dosage bi, parce que plante yi am na ci plante yoo xamante ne dafa fort. Et tu vois, donc il faut un dosage, te pour nga am dosage boobu il faut nga dem jàngi ji ko ba mokkal ko. Man gëm naa ni bu ñu jàngee, nangoo jàng, nangoo gën a puus wuti ji xam-xam, jaratul ñu ñuy dem ci hôpitalu tubaab yi, mën nañoo jàpp ci suñu tradipraticiens yi. Mais ñoom it il faut ñu boole tuuti sérieux ci li ñuy def, parce que am na ci ñoo xamante ne ay dóorkat lañ. Waaw, comme tout bon sénégalais, lépp loo gis ak am na ay dóorkat. Tant que bàyyiwuñu dóor bi nag du ñu mën a avancer ci yenn yi, waaw.
Waaye la rebondir.
Xam naa ni daal Fatou Sène moom ñeme na trop, ñeme na leen trop nag. Xaw ma fan la jaar ak ñoom.
Ci askan bi laa ne nag.
Mais gis naa ni ñeme na leen trop. Xam nga sànq maa ngi koy wax di ko junj, bu jàpp ni gëmuma faju olof. Du question que ni gëmuma faju olof. Mais man dama tey su ma feebaree, je préfère aller à l'hôpital que may dem di faju faju olof. Parce que man jàpp naa looloo may faj te looloo gën a dal sama xel. Te aussi ci loolu lañ ma yar. Maintenant ñiy dem di faju faju olof, ñoom aussi c'est parce que ils ont le choix moo tax ñu dem ñu faju faju olof. Di nga gis ku ne la dem naa hôpital ba sonn, naan naa ay garab, bind naa ba sonn, mais fajuwuma. Récemment def naa ci benn reportage, benn maire boo xamante ni moom nee na économie bi yëpp la jël, faje ko ay doomam, faje ko boppam. Daanaka toog na une année boo xamante ni liggéeyut. Xam nga loolu c'est difficile. Ngay xëy di daan sa doole, ngay juga ko daanu, sa njaboot yëpp feebar, seen njàng yàqu, xam nga yow sa liggéey yàqu, li nga amul yëpp nga def ko ci ñoom. Nee na faju olof bee ko faj. Kon kooku tey boo ne ko faju olof amul,
Du ko gëm.
Du ko nangu.
Du ko nangu.
Nangu mukk.
Parce que yàgg na hôpital, hôpital faju ko. Donc du coup fajum olof am na.
Am na.
Te am na ñuy faj. Mais nag lépp loo gis da ngay gis ñoo xam dañuy raas Déem ak ñii di gàmmu. Donc ñu mën a ràññee tey boo demee bay faju nga mën a ràññee ki nga xamante ne ni mën na laa faj. Mais boo ñëwee médecin bi, astafurlah, fajkat bi ne la mën naa faj ndoxum siti, mën naa faj hémorroïde, mën naa faj waaw,
hémorroïde, insuffisance rénale, puis naka impuissance.
Yooyu Yooyu yëpp mu limal la ko.
lu ne la ñuy faj.
Defal la carte de visite.
Yooyu yëpp mu limal la ko. Te ñi nga xamante ni tey dañuy def médecine, tey boo fa demee, boo demee ba def bac plus 7 wala plus 8, da ngay commencé spécialisé wu. Xam nga ngay jàng benn affaire boo xamante ni spécialement après ci loolu ngay faj. Donc tey ñun bu ñu toogee ba fajkat yooyu naan ñu dañuy faj lépp, mais y a lieu aussi à ce que yow tamit nga réticent un peu, nga ne man tamit est-ce que man jar na may dem seeti kii di faj? Est-ce que su ma demee sama soxla dina ma ko fajal? Est-ce que boo fa demee tamit du la jural yeneen loraange? Foofu laa doon waxee sànq.
Ak lépp lu mënti doon daal moo gën a tubaab bi tamit nag foofu d'accord ma ak yow, xëy nga pël nga yéen moom yéen beneen affaire la, mais aussi nañu xam ne que y a certains médicaments yi ñuy indi fii, surtout dans les pays en voie de développement comme ni ñuy tuddee, ak Voilà, ak médicaments yi ñuy bàyyi ñoom seen dëkk, c'est diamétralement opposé.
Faux médicaments.
Et j'ai dund naa ko, dundati ko. Doliprane ba ngay jëndee France bala nga jëndee ko Canada bala États-Unis n'a rien à voir ak Doliprane bi nga jëndee fii suñu biir pharmacie. Est-ce que tu comprends? Ak yeneen garab aussi même chose. Am na benn vieux bu dëkkoon sama koñ, yàlla na ko yàlla yërëm, moom il préférait yónnee ay garabam.
Man mi.
Est-ce que mu jógee extérieur ñëw que ñu jëndalee ko ko fii? Est-ce que tu vois? Donc ci côté boobu noonu tamit man je préfère aller ci ki nga xamante ne mooy tradipraticien bi ma wóolu ko, mala dem comme ni ma koy waxee les recettes de grand-mère, suñu maam yi comme niñ ko daan defee, dem fu mu laa gën a wóolu que médicaments yi nga xamante ne ils viennent de l'Europe, ñu koy indi, dañuy ñëw piller suñuy ressources yi, dem defar de bons médicaments téye ko, indil ñu fii ay médicaments yoo xamante ne c'est du n'importe quoi.
Macha Allah, te ci côté boobu je dis on est bien servi fii Sénégal. Lépp lu fi plante, lu fi xob, lu fi kii, fii la fekk baax.
Fii la fekk
Bañ nañ ko ba tubaab yeeg ñooñu ngay wax ñu nekk étranger, Fii la ñuy ñëw jëlee ko fii, puiser ko fii, transformer ko, liggéey ko, dem yóbbu ko seen dëkk, di ñu ko jaayaat derrière.
Fii lañ koy jëlee. Il est temps en tout cas que
il est temps que ñu gën a gëstu aussi.
Waaw, xam nga li Fatou wax léegi rek, li Fatou wax sànq daal, man ci laa bëgg ñu gën ci concentré wu. Mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllum paj mi fii ci dëkk bi, ci réewum Sénégal, te gën a féete ci fajum wolof, nañu gën a gëstu, gën a dimbali askan bi, te ñu sérieux. Ñaar yooyu bu ñu leen ko santee rek ñoom ñu def ko, mën nañ régler suñu problème. Mooy ñaar rek, gën a gëstu te sérieux. Maanaam ñaar yi rek lañ leen di sant. Bu sérieux amee ñu gëstu, mën nañu régler problème bi. Jaratul ñuy faju ji fenn. Nañ leen déglu, ñu joxe ay conseils sax avant sax ñuy feebar. Man loolu laa gis, dama gis ni sax waruñu xaar sax nit ñi feebar. War nañ am ay conseils yu ñuy jox nit ñi.
Pour ñu éviter yenn.
Pour ñu éviter feebar.
Feebar yi quoi.
Feebar yi.
Parce que ñoom dañuy jàng, te ku jàng xam. Te ñoom bu ñu defee baxsu li ñuy wax gëstu ci biir wàllu maladie yi, gëstu wàllu paj mi, danañ am nu ñu dimbalee ba tax maanaam kenn ci ñun soo dégloo seeni conseil dana tax ba dooy jàmbat lu bari. Man loolu laa bëgg ñu gën leen ci ñaan. Ñoom ñu gën ci concentré wu, gën ci góorgóorlu ba dimbalee ñu loolu. Loolu moom ñu ngi koy ñaan te di ko lancé waat. Leneen li ci des nag mooy ni ñu ko waxee, gis nga ñun ñoo topp pajum Tubaab bi rek.
tubaab bi.
Billaay di daw di ñëw, mais yàlla xam na ne Maanaam nit de su feebaree rek def ndànk.
li ñuy faje ngi fii.
Def ndànk. Xam nga nag feebar faaw ñu xam ni day ànd ak dal.
Yombul nag.
Waaw, non, d'accord. Fatou, Maanaam mais Fatou, xam nga përti rek la
Yombul de. parce que fii ku feebar rek da ngay yaakaar ne instant yi da ngay wuy ji.
Ñun ñoo gëmee lool rek. Feebar ak dee bokkuñu, mag ñi da ngay dégg ñu la ko wax.
Waaw.
Feebar ak dee bokkuñu.
Soriante.
Yenn saa nga toll ci situation.
Waaw.
Feebar bi kii la
Feebar rek. Ah, mais Modou, feebar commencé dénkaane, looy dénkaane?
Wóorul, ah, wóorul moment.
À tout moment.
Mais
Ne ko à tout moment comme ni nga ko waxee mën nga dem.
La si la bi de bu commencé kii rek commencé
am yoo xam ni maanaam faaw mu ànd ak dal. Feebar day ànd ak dal. Jàpp ne it gis nga nit lépp ci xel la. Gëmal ni da ngay jug ci lii. Maanaam loolu da lay dimbali waale. Maanaam nit dañ koy fexe ci ñu liggéey xel mi. Xanaa moom lépp ci xel la.
Dëgg la.
Da ngay gëm ni lii ab nattu la bu yàlla jaarale ci man pour defal ma examen. Mais examen bi day am résultat.
Dëgg la.
Maanaam résultat bi lan lay doon mooy yàlla dina xam man ku gëm laa. Maanaam résultat bu nga war a gagné mooy damay dal bañ ci saali sama borom ci loolu lay xoole.
Ba xam ne dala doon defal examen, su paree mu génnewaat la ci examen bi. Maanaam mais mu ñëw rek nga saalit. Maanaam commencé def yoo xam ne bokku ci. Sunu boroom day wone ni defal examen mais gañewul.
Échoué nga.
Échoué nga.
Échoué nga.
Moo tax faaw ñu d'accord ni li Yàlla doon jaarale ci yonent yi di leen def ay feebar, ay examen la. Nitu Yàlla it noonu la ko jaarale ci ñoom. Teg ci ñoom ay métit yoo xam ni ñun ko xool sax nitu Yàlla yi dëkk ci Sénégal rek. War nga am jàngat. Xoola yi leen Yàlla di def. Du leen may ñu wér péng. Faaw mu def ci ñoom dara. Parce que noonu ngay jegejee sa borom. Faaw nu am façon gëm-gëm yooyu. Ba tax ñu jàpp ne ñu gëm ne feebar dafa bokkaale ci société bi waaye ñu bañ ko defee ni tamit ku mu dar rek sayee quoi.
Ñu bañ ko defee.
Gars yi dañ laa laal, maanaam yàqu nga. Gars yi lan laa laal, gars yi bu ñu daal gars yi bu ñu mënoon a laal seen bopp la ñu
Wala da ngay dem.
Voilà, ñu
réglé. Te
En tout cas.
ànd ci
yow léeg-léeg nga xool kenn di ko jiñ naan moo la laal te moom problème am mu ngi taxaw ni jot kooku daa mën a laal
fekk ni defu la dara.
Surtout.
kenn, mënul laal kenn rek la boppam.
Donc surtout.
Loolu tooñ la.
Macha Allah, ñu ànd ci def benn petite courte pause te ñëwaat léegi. Ñu eggaliwaat waxtaan bi ci wàllum wér ak wérle, wér gu yaram. Oustaz, keroog dama seetaan benn série fii. Macha Allah, ci biir série bi soxna si di actrice principale bi da doon jëfandikoo sinabar.
Sinébar mooy
Drogue.
Sinabar, waaw, drogue.
d'accord.
Ay yàmbaa yooyu noonu.
Ba mu tolloo nag, xam naa ndeysaan mu dajeek borom baax ku am diine, kilifa bu ko ci bëgg dimbali, bëgg ko ci jàppale. Ne ko dama lay fecc, dinañ la fecc mais ci wàllum alxuraan. Ñu daal di koy yóbbu déplacement fii ci région yi Sénégal. Ba mu demee, imam bi ko jël en charge, balaa mu koy defal ay ñaan ak yooyu, daf ko ñëkk jox ay plante yu ñu jaxase, mu expliquer ko nu mu ko war a utiliser ak nu mu ko war a jëfandikoo. Mais ci kaw loolu daf ko ne dinaa la dimbali ci sa diine, def ci yow, sol ci yow alxuraan ba macha Allah di nga soppi nekk carrément beneen nit. Loolu tamit muy suñu réalité fii tamit fii ci Sénégal, ñu ci bëri tamit tey ji yow xëy na yaa ñu ci gën a placé pour wax ñu ci, ndax bëri na tey ñoo xamante ni balaa dara di xew, balaa hôpital encore une fois, balaa tradipraticien yi, dinañ ñëkk a gëstu alxuraan bi, ndax dafa mel ni lépp fa la jóge, lépp la mën a fecc.
Est-ce que duñu ba sineebar bi duñ ko bàyyi ba pare?
Ba mu des xëy na ba mu des dee.
Boo ko jëfandikoowul doo feebar.
Waa xam nga yooyu moom mën na am faatu,
Bob Marley waxul lool de.
Bob Marley lu mu wax?
mën na am faatu foofu faatu laal lu am solo la.
Ndax duñ ko bàyyi loolu ba pare.
Mooy premièrement mooy loolu ñu wax ni da koy jëfandikoo. Xam nga bari na feebar yoo xam ne tey xam nga ñun léeg-léeg nga gis kenn mu yenu sagaram ñu ne wujju ndeyam la.
Ñuy jëfandikoo. Fekk ni.
Dina am yomal xiyam, ay yomal xiyam dina jaxasoo de. Loolu dina jaxasoo ah. Tijaan li ma leen doon doy caaxaan de. Billaay àllaaxira dina jaxasoo. Bari na ku ñu jiiñ wujju ndeyam.
Billaay.
Billaay dañoo vérifié wul lan moo ko yóbbu. Bu ñu xamoon lan lay utiliser nañ xam ne wujju ndeyam defu ci dara, lépp moom. Parce que ñun dañu suñu ndaw ñi dañu mën a def safaan.
Dëgg la.
Dañu ñeme lu bon. Dañu ñeme loo xam ne dafa mën a yàq seen dund, yàq sa xel, yàq sa wér gi yaram.
Di gàllankoor seen yaram.
Tey xool leen ni mu mel ci réew mi. Maanaam ñëpp koy utiliser quoi, déranger wul kenn. Dem na ba léegi papa sax day xam yaa ngi koy jël du la wax dara. Mais lii dañu wax dëgg. Moo tax ku fi nekk di wax ay nit ñee liggéey nit ñi, kenn liggéeyul kenn, nit ñoo ne seen bopp. Am na loolu ku ko def yàq nga sa dund. Buñ ko jiiñ kenn yaa yàq sa dund. Te yooyu tey moo bëri fi ñu toll. Kon loolu mooy première lu ñenn ñu nekk war a def taxawaay, commencement ci kilifa yi, waajur yi, ku nekk nga tane nga dimbali ko ci. Loolu moom fekk bàyyeeguñ ko. Maanaam wér-gi-yaram moom ci xale yi ma seen. Non, buñ ko xaar. Maanaam ñu xel yi dem kay la ñu gën a gis. Mais ñu nekk seen xel moom buñ ko xaar. Beneen bi nag mooy nit pour mu yar la.
Bari na fi nag.
Pour mu yar la, defaraat la. Dañuy wax ni lépp day delluwaat ci diine alxuraan. Xam nga boo gisee tey kooku noonu ñu ko def. Jël ko soppi ko. Mais tey daaray sëñ Saaliw loolu taxoon sëñ Saaliw samp. Daaray sëñ Babacar loolu taxoon sëñ Babacar samp. Mën naam ñun ñooñu lañ fekkee seeni jamono. Mais tey boo demoon ca kaw sëriñ Touba loolu taxoon mu samp daara. Looloo taxoon Sëriñ Xaaji Maalik samp daara. Mooy dañ doon samp daara fekk koo xam ne dafa nekkul ci lu jaadu.
Kiiwaat ko.
Ñu wëlbati ko ba mu bàyyi la mu ne. Fekk si leen ci lu baax lii. Ba tax muy utiliser alquranu karim di utiliser lu baax. Mais loolu da koy yokk beneen force. Moom nga dégg mag ñëpp ku nekk di wax ne diwa ma futti. Ba ma mel tey ni ma mel, mais melu ma woon nii.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay dégg mag ñi ko wax.
Dëgg la.
Waaw, boo demee tey fekk ay seexu Serigne Touba yoo xam ne moo leen seexal, mais buñ la waxee fu ñu jaar, danga naan lii de nitu Yàlla rek ko mën ci de. Waaw, loolu ba tey jugu fi nag.
Jugu fi.
Mais kuy jël décision wuy ji moo amagul. Mais jugu fi de. Am na nit ñoo xam ni ku jëflanteeg ñoom ñu soppi la. Mais da ngay nangu nag jox leen sa bopp. Da nga koy nangu. Soo ko defee ñu soppi la. Fexe ba alquran ne ci yow. Te alquran xajoowul lenn li. Lu mu fekk ci biir génne ko.
Dëgg la.
Waaw, mais kooku est-ce que jox nañ ko tey? Mais tey joxewuñu suñu njaboot ñooñu. Ñun ñeneen lañ jox suñu njaboot. Ñoo xam ni macha allah mënuñu def dara suñu njaboot. Dañu wax dëgg. Ñun ñi ñu jox suñu njaboot mënuñu def dara suñu njaboot. Lu dul jàngal leen safaan xanaa. Man loolu laa gis. Waaw, jàngal leen safaan dong, wan leen noonu yu bone. Ñun ñooñu rek lañ jox suñu njaboot, dañu waxante dëgg nag.
Oustaz, am na lu ci baax nag yow tamit. Am na lu ci baax nag.
Lu mel ni lan?
Ah.
Mooy ñu am diplôme.
Waaw, ñu am diplôme.
Waaw, loolu dong la. Wala leneen.
Xam nga oustaz, dañ ko tëggee ni nga xamante ne nii.
Na ko ñu am diplôme.
Léegi sax ñaa ngi ci commencé di ko jéem a rectifier tuuti tuuti. Parce que léegi di nga gis ñu def bac arabe wala ñi nga xamante dañoo nekkoon ci daara ji.
Dëgg la.
Leen di commencé leen dugal ci administration bi.
Dëgg la.
Mais bu njëkk moom boo duggul école française.
Dëgg la de.
Daanaka Waaw, loolu noonu bu njëkk loolu la woon.
Tekki woo dara ci réew mi. Waaw.
Am nga am-am. Am-am bi daanaka moo waral lu bëri soppeeku ci dëkk bi.
Lépp alal la.
Moo waral nit ñi.
Lépp xaalis la rek, ne lépp xaalis.
Waaw, lépp xaalis.
Jiiñal lépp xaalis rek.
Moo waral
Alal bi moom bés bu ne mu.
Loolu la rek moo andi coow lépp moom la.
Coow lépp loolu la, loolu
Moo yàq moo
Voilà, comme li ñu doon wax ci plateau bii nii passé rek. Maanaam dañuy won ne ñun duñu dara. Maanaam tubaab bi ñu colonisé, ñoom ñooy dara. Et quand boo grand boo màggaay loolu da ngay gëm loolu, loolu ngay gëm, da ngay xeeb sa bopp. Mais je pense que il est temps ñu renverser tendance bi et je pense que la tendance se renverse, que ñun ñii lépp lu ñuy jéggaani di ko wuti feneen mu ngi suñu biir dëkk bi. Que ñoom ñoo ñu soxla, ñun soxla wuñ leen. On nous a toujours fait croire que ni ñun ñoo leen soxla, que ñoom ñoo ñu gën. Gënuñu ñu, soxla wuñ leen, ñoom ñoo ñu soxla. Et je pense que aussi boobu buñ ci wéyee, dina changer lu bëri ci suñu santé. Est-ce que tu vois, comme niñ koy waxee. Mais Penda, man fi ma bëgg a ñëw mooy puisque da nga ne wér gu yaram. Wér gu yaram dafa ànd ak hygiène corporelle comme ni ñu koy waxee, maanaam set si sa yaram.
Pas setu ginaar.
Waaw, pas setu ginaar, mais set ci sa yaram.
C'est très important.
Est-ce que tu vois? Man damay remarquer ne nag set boobu dafa des.
Dafa des.
Torop, surtout si suñu mbokk xale yu jigéen ñi. Léeg-léeg nga dugg tata, puisque ñu ñooy borom kaay di dugg fu ne, nga taxaw vraiment ci wetu nit, da ngay bëgg a wàccu. Yàlla bu mu jël loxo bi aj ko ci kaw ni nii nag, dootoo noyyi ba ngay wàcc, wala yaa ngi wut foo defee nii sa bakkan ci biir tata bi, air bi dugg tuuti. Non, sérieusement, dañ ko waxante. Man je pense que ñun parents yi aussi dañ ci am benn part de responsabilité.
Xale da nga koy teel a jàngal hygiène.
Sa doom da nga koy jàngal nu ñuy sangoo, sangu maanaam bomb. Dafa am na ñoo xam te ne dinañ sangu ba génn duñu bomb seen poqotaan.
Dëgg la.
Wala seen partie intime.
Intime.
C'est pas normal. Boo yoree doom bu jigéen comme doom bu góor, da nga koy wan ni ñuy sangoo, ne ko booy sangu ni ngay def, da nga koy jàngal non pour mu sangu boppam, da nga koy won. Poqotaan yi xale yu jigéen ñi, ngir Yàlla dañ koy wat. Poqotaan dañ koy wat.
Waxal.
Waaw, ndax karaw gu bëri ñun askan wi, karaw gu bëri si poqotaan yi mënta nekk, mënul nekk.
Ko waxal.
Oustaz, maay borom kaay, damay dugg fu ne.
Moo tax ñu lay déglu.
Mais voilà, lu ne ngay gis. Est-ce que tu comprends? Aussi je me dis que loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam te ne aussi daf la mën a war a mën a indil wér gu yaram. Est-ce que tu comprends?
Dëgg la.
Il faut ñu bàyyi ci xel. Dëgg la, ndox bi cher na nag, ñu ngi interpeller état bi mu wàññi ndox bi, mais c'est pas une raison aussi nga xëy bañ a sangu. Am na xam da ngay tas ak ñoom ci biir circulation bi, ci biir kaar yi, da ngay xam ne kii ba mu xëyee sanguwul, Yàlla bu mu wax doo noyyi. C'est pas normal.
Ma répété waxu Ibrahima Faye bi, nee na loolu yëfu dof la, yëfi dof la.
Ah, Non, sérieusement, boo amul brosse, mais soccoo ngi fi.
Sangu woo yëfi dof la. Oui, lépp ngi fi, waaw.
Soccu yi.
Même à l'époque, quand il y avait pas encore les déodorants, tu as le citron, am na ay manières d'hygiène.
Limon bi.
Te boo xoolee mag ñi, macha allah, tey ku leen di ràññee ci loolu nga leen di ràññee. Da ngay ñëw tey ji gis si benn soxna, macha allah, mu set, solu lu weexam, lu set, lu jot, lu suuroo.
Maanaam limon.
Mais Fatou,
Mag yi ñu gën a set. Loolu moom mag ñee ñu gën a set.
Hygiène de vie.
Mooy li ma lay wax rek.
Ci lekk bu baax, ci lépp.
Ñooñu gën a concentré wu ci côté diine.
Dëgg la.
Loolu la, dañoo gën a concentré wu ci côté diine. Te gis nga Fatou, Set dafa bokk ci jaamu Yàlla. Dañuy wax ni an-nadaafatu min al imaani, donte xadis bi am nañu ko dàq, mais wax ji wér na. An-nadaafatu, set, min al imaani, dafa bokk ci gëm Yàlla. Inna Allaha tahirun yuhibbul mutatahirin. Yàlla dafa civilisé, bëgg lu civilisé.
Ñun de bëgguñu ko.
Kon nag gis nga ñun damay bëgg loolu ñu ciy gën a def, maanaam di ci gën a wax. Xam nga léeg-léeg nga dégg sax ku naan, boo xoolee sax tey mën na am bu njëkk da nga daan gis ni nit ñi daawuñu fonk bu baax sax. Mën na am yenn melokaan yi ci seen yére, ci seen nangam. Bu ñu soloo da ngay defe ni maanaam du ñu dara. Fekk non, mais dañu set. Ñun nag tey habillage bi ci kaw la.
Waaye ci biir moom.
Ok, merci.
Maara day taal.
Ñun Sénégal tey xale yi, jeunesse bi fi ñu toll, habillage bi ci kaw la. Mais biir moom Bul ko laal.
dara. Te loolu moom
loolu du maye wér gi yaram ci réew.
ba ci dëkkuwaay Dëgg la.
Parce que bu ñenn ñi dandee rek, léegi ñeneen ñi dand. Parce que pour ñu régler, ñun ñëppay bokk régler. Mais boo nee na ñii set, ñii bu ñu set, non, set du am. Parce que ñooy bokk après bagage yi, ñooy daje ci palaas yi, ñooy daje ci nanga bi. Kon dañuy ñaan ñëpp ànd bokk set.
Dëgg la.
Te set nag dafay dimbali nit. Loolu war nañ ñu ko ci bi fi Covid jaaree, am ñàngat la ñu war a jàngat ñun ñëpp. Ne ndekete set, même bi ñu ko Yàllay sant, waroon nañoo xam lii li ñuy dimbalee. Ndekete set moo ñuy may wér. Mooy tax lu bari du daan suñu kaw. Bari na feebar yu ngeen dégg ci àdduna. Xool leen li koy andi. Ñàkk set moo ko andi. Feebar yu bari yu ngeen dégg, ñàkk set moo ko andi. Ay choléra yi ngeen doon dégg, lu ko andi? Dafa bokk ci li koy andi, ñàkk set. Kon nañu maytandiku loolu. Lii Fatou wax dafa am solo, ñu gën ko fàttali réew mi. Parce que jeunesse bi, ñoom ñoo moom yii ñuy wax. Maanaam sangu ba set, xëy borochu, nangam ak nangam. Mais yonent bi nee na su ma bañul woon sonal sama xeet, ñëpp lay sant nañu yor socc. Xadis bi noonu la ko waxee ci xadis.
Socc yi.
Noonu la ko waxee ci xadis bi, nee na su ma bañul woon sonal sama xeet. Parce que moom Rasulullah bokkoon na ci ay jumtukaay bi mu yor. Foo ko fekk ma ngi socc, ma ngi peñe. Nabi lu sawa foo fekk yonent bi doo ko bett mukk te yorul socc, yorul peñe.
Ndeysaan.
Mais loolu day wane civilisation. Foo ko fekk ma ngi peñe bopp bi, ma ngi yor socc. Waaye ñun ñu ne moom la ñu bëgg, moom la ñuy roy.
Nañ ko roy ci loolu.
Léeg-léeg nga xool nit doo xam kan lay roy. Non, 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 koy xool saa.
Non mais vraiment problème la. Et pourtant il y a des petites astuces yoo xamante ne ci sa hygiène corporelle da lay dimbali, comme ni nga wax sànq, limon bi nga jël ko di ko def say poqotaan.
Dafa am solo.
Day dindi xet bi.
Bicarbonate.
Kenn, voilà, kenn waxul tamit nag nga bàyyi sa poqotaan bi mu def tuf, da nga koy wat. Loolu j'insiste, poqotaan dañ koy wat. Oustaz, soog ñu wax ko def ci limon. Est-ce que tu comprends? Am na benn mag bu ma ne woon boo bëggee noppali ko, boo watee sa poqotaan yi ba muy xaw a sax yooyu noonu, nga jël doomu taal nga def ko si, bàyyi ko ba mu yàgg tuuti, nga def nii, nga xëcc kii yi, poil yooyu noonu yu sew yooyu sax. Nee na boo ko defee deux ou trois fois, da ngay gis dootoo am karaw poqotaan, da ngay féex. Après hygiène la quoi, parce que aussi surtout dafay di Voilà, surtout jigéen.
Surtout jigéen nag. Surtout jigéen nag.
Jigéen ak góor yëpp a ci yem.
Waaw, mais
ndax jigéen, góor bu am xet moom maara day taali. Merci beaucoup.
Am na ñuy Am na ñuy am karaw poqotaan te seen poqotaan du xeeñ.
Est-ce que tu comprends? Non, c'est voilà, c'est une façon de dire.
Non, non, bokkul ne sax karaw gi de.
Man souvent lu may laajte mooy que ni ñi nga xamante ni dañuy nekk ci oto yi, seen poqotaan yi xeeñ. Est-ce que xam nañu ndax seen poqotaan yaa ngi xeeñ?
Xamuñu
Looloo jar a lijjanti.
Man loolu laa jar a Parce que tamit
Xam nga gars yi wax la, xamuñu ko ndax xet bu bon boo ci yàggee yow, xet bu bon bi dootu la xeeñ.
Xam ko xamul tamit nag, xam nga xamoo loolu tamit, xamoo xamoo.
Ma Tijaan, xam nga la laa bëgg.
Sénégal.
Waaye Tijaan mi tamit
Tijaan moom xet gu bon googu mu bëgg nangu. Moom xet gu bon boobu mu bëgg a jël adopté ko ci boppam. Moom la ñu bëgg mu dindi ko.
Mu dindi ko.
Moom la war a dindi moom, bu mu nangu loolu.
Kooku xamul, oustaz.
Waaw, man xamul gi loolu dafa dem ba adapté wu ci loolu.
Da ngay bokk ak nit kër. Nga ne ko sa yére bi dafa xotteeku kat. Mu xool ne la da ngaa bëri wax.
Sa yoon nekku ci.
Sa yoon newu ci, te pourtant da nga koy dimbali. Moo tax ma jàpp nii.
Ñun bëgguñu ko ñu dimbali.
Bëggul ko dimbali.
Waaw, moo tax ma jàpp ne ni man ba tey ci rafet njort damaa jàpp ni ki ne ci oto, say pokotaan di xeeñ. Man jàpp naa ne bëggee woo ko noonu.
Ma kay.
Say mbokk nag
Xet bu neexul moom, ku nekk da nga koy xeeñ, da ngay xam ne lii sama xet bi neexul.
Comme ñoom la neex.
Waaw, xaw ma ñoom la neex ou pas, mais puisque on vit en société, da ñoom kese nekkuñu, wala boog ñu dem ba ca àll ba, ñu tabax foofu seen kër toog fa, bu ñu génn de, waaye bu ñu naree dugg ci biir société bi moom, nañu am hygiène.
Mag ñi dañuy wax ni.
Nañu am hygiène.
Mag ñi dañuy wax ni, maanaam jëf lu neex Yàlla Lekk lu jug sa biir. Waaye nag sol lu waa penc mi d'accord.
Tamit boobu de d'accord naa.
Waaw.
Nag ñu naan lañ koy waxee sol nag lu waa penc mi d'accord.
Yiw lu jot.
Sol lu waa penc mi d'accord mooy wane ni nag maanaam civilisation bu waa penc mi d'accord.
C'est ça, c'est ça.
Parce que nag bul fàtte yaa penc mi yéen a bokk mbir mi.
Faut ñu set. Waaw.
Dafa am loo moom, am loo bokk, am lu sa yoon newul. Li nga bokk nag penc mi la. Da ngay fexe ba bu fekkee da ngay génn ci penc mi, mel ni waa penc mi mel.
Nga correct.
Wolof wax na ko, nee na ku dem ci dëkk sax ñëpp def xaw ma nangam taatu neen, da ngay def taatu neen. Ma ne waa d'accord, bu fekkee ne borom xel nga, parce que dëkk bi noonu lañ d'accord, mais ñëpp a ngi civilisé di sangu, mais sangul.
Ànd ak ñoom.
Mooy dëgg.
Looy sangu.
Mooy dëgg, mais moom tey boo gisee mu koy wax.
Moom la sangu.
Sangul ba set.
Depuis sama mu ngi koy wax, xam naa da koo dund.
Xam naa ni sama tey moom am
Non.
Da koo dund, da koo dund.
na lu mu dund.
Xam naa aussi mu métti ko.
Dafa métti, dafa métti ci xol.
Mais man leer na ma leer ak Yàlla.
Ah dëgg la, dafa am sam benn grand buy wax naan xam nga
Ci oto ba mu newoon. Sama
Emin rek.
dafa am sam benn grand bu doy waar la, Oustaz Abdoulaye Diop sama mag la.
Oustaz.
Mu ne ma xam nga jigéen joo xam ni léeg-léeg mu gis muy jagar jagar, bu ñëwee di teg añ, bu yëkkatee añ bi ba teg nii poqataana bi mel ni fu cuuj dee. Mu ne ma loolu est-ce que mais xam nga
Waaw.
Masta rafet.
boo ko xalaatee sa xel daw da ngay mën a dëgg nag léegi
Da ngay suur añ bi. Xam nga
Non, rafetul.
dafa moom rafetul quoi.
ci loolu laa bëgg a ñor.
Non, rafetul.
Xam naa ne moom du ko dund tey, affaire bi métti ko. Waaye leer na ma leer ak Yàlla am na kersa def nii bakkanam.
Ka ko am kersa def noonu ba keram.
Parce que bu defoon ni bakkanam dina gêner ki nga xamante ne nii poqotaanam day xeeñ.
Waaw, dina dal nit ci biir, dina dal nit ku nekk foofu.
Ah léegi nag léegi.
Kaay ma xamal la nag nagam may société boobu dérangé wu ma. Du ma yem sax di jàpp sama bakkan pour wan la nekk danga may déranger ak sa xet bi.
Da ko naan hee
Damay génnee sama parfum pichon.
Waaw léegi lu tax
Nga xam ne yaa ma tere nooy yi, damay wut xet bu neex.
léegi
Ku ci nekk booy génn sa kër ngir Yàlla ak yonente bi, sangu leen ba set, oustaz.
Ah, wér gi yaram
Ay non, ay foo ñu wax
léegi
wér gi yaram ñëpp a gën a fort de.
ko. Ah,
yow
sol lu set.
boo amul boros, amoo boros, jëlal soccu wala
yow léegi yow.
Ngay socc.
boog ma jox la benn secret bu ma benn maam jox, maanaam clou de girofle mooy ci xorom polle bi boo nga koy yëy, day dëgëral say bëñ, dalay jox aussi, day dindi mauvaise
Clou de girofle. Xorom pole nga koy yéey.
Macha allah, macha allah, yooyu am na solo.
haleine bi. Beneen bi mooy nebedaay bi, doom yi,
Nebedaay
Na ba daay waaw.
doomu nebedaay yi. Avant mère yi dañ ko doon jox xale yi benn fii benn fii nga tëddee ko guddi.
nga lokk mu ngo
Est-ce que tu vois, day dëgëral say bëñ, day dindi mauvaise haleine.
Ah, loolu am na solo, yooyu am na solo.
Est-ce que tu vois, dafa neex te nit di wax ak yow di am benn xet bu neex
di xeeñ lu neex.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
da lay dundal. Mu yëkkati ay poqotaanam war la kala, xet bu neex ñëw, waaye naan la nii ngay daw.
Ah, am na ñoo xam ne, ah, am na ñoo xam ne
Ah déet waay oustaz, loolu yëpp si wér gu yaram la bokk.
Xam nga oustaz moom nee na
ah waajal
Ci wér gu
oustaz moom
jéggi nag.
yaram la.
Si wér gu yaram la.
nee na du yem ci fatt bakkanam, day génne parfum piis. Comme moroom jigéenam la lu gën a rafet du ko wax soxna si.
Ay waay, yéen a yab jigéen ñi, mais du si jigéen ñi kese, góor ñi.
Yaa ko fi junj.
Ah waa dëgg,
Anta ñu mais oustaz moo ko
Góor ñi tamit ci lañ.
waa dëgg la, dëgg la, parce que am na waa ju doon xeex
junj.
Bii moom góor ak jigéen yëpp a ci yem,
benn am na
Moo ko junj.
jàpp nii ci
man góor ñi d'accord na, am na waa ju doon xeex kenn ne ba mu ko bokkee ci poqataan bi dégg na wax ji dee na
Daa xam.
ndek.
ba gis nga, ah, hygiène dafa baax, loolu
D'accord na.
Hygiène ci la bokk.
dafa baax te loolu ci santé la bokk aussi.
Ah non, moom mooy wér
Mais mooy doon
Voilà.
gi noonu nit kay pour nga wér mënoo koo amee ci biti sa yaram am wérul.
du vraiment li nga wax ni
Maam yaay jëkk wéral sa bopp.
Ah, dëgg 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 la.
may seetlu ni vraiment loolu mag yi dañ ko doon bàkkoo.
Mu yaay fexe ba lépp loo xam ne day andi.
Mag yi daal bu ñuy wootee exemple ci hygiène de vie corporelle, ñoo fi meilleur exemple.
Mag ñi dañoo naturel loon nag.
Dañu am hygiène.
Mag ñi
Mag ñi dañoo naturel loon.
Macha allah,
dañoo sérieux,
Mais
macha allah.
dañoo sérieux, dañoo sérieux, voilà, dañoo
waaw dañoo naturel loon sax.
Waaw.
sérieux.
Ñoom seen lépp dañ ko tegoon ci
Dëgg la,
Ci naturel bi.
lu naturel.
sérieux, dëgg la.
Waaw.
Mais jigéen ñu léegi nag nga maquillage fii nii nga dem war tëdd nga tegaat nga dem tëddee noonu.
Xam nga loolu c'est
Ah? Nga piis parfois bu nee nga piis ko say poqataan.
Non, maquillage kenn du ko tëddee.
Nga dem tëdd sangi woo.
Maquillage du kenn du ko tëddee, parce que maquillage boo ko tëddee, gis nga
Yooyu yëpp la.
Yooyu yëpp ay
maquillage boo ko tëddee dalay rasloo. Na jigéen ñi xam loolu.
ah mais en tout cas
am na ñu koy tëddee de, am na ñu koy tëddee de.
Maquillage gu bëri dalay teel a rasloo. Boo maquillage oo parce que xëy na sa liggéey moo ko laaj wala milieu bi ngay dem, boo fa jógee da nga koy dindi ba mu set, nga démaquillé wu, jëlal sa savon bi la jig, nga sëlmu ba set, nga toog nga hydrater sa peau, parce que plus ngay maquillage plus ngay gën a ras.
Da ngay démaquillé wu. Sëlmu ba set.
Est-ce que tu vois? Donc loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
man de gis naa ñi nga xamante ne bu ñu demee xew.
Mais
Ma ne gis naa ñi nga xamante ne bu ñu demee xew bu ñu ñëwee yu ñu def yëpp moo boo yeewoo noonu nga leen fekkaate.
dañuy sonn, ñoo xew yi moom dañuy sonn. Ah non, parce que dañuy sonn, xew ba xew a ànd ak coono, il faut ñu tëdd nelaw ba ci ëllëg si ñu doog a sëlmu tijaan. Xam nga xew nu mu mel.
Ay waay.
Voilà léegi.
Yaa ngi dégg? Moom yaa ngi yaa ngi
Maanaam mag ñi daal xam naa ne ñoo gën a sérieux xale yi léegi. Mag ñi moom sérieux nañ.
Bokkul, bokkul.
Mais
Naturel boobu ñu mel, diwoowuñu dara luy xeeñ ci ñoom, defuñu dara ci seen yaram lu koy yàq, te maanaam lépp lu ñu xamoon lu baax la ñu ngi koy utiliser, moo xam ci seen côté gémmiñ, moo xam ci seen yaram.
Ay wallahi, wallahi. Wallahi.
Moo tax gis ngeen leen dund nañu ba bu ñuy dee Ni ñu jekkee woon la ñuy jekkee.
Ak di suuroo. Cuuraay yu baax yi.
Da ngay gis mag moo xam ba bi muy dee ni mu meloon la mel.
Mbubb ba xeeñ. Billaay wallaay.
Dara du soppeeku ci moom.
Loolu dëgg la.
Ci xet gi, ci melokaan wi. Mais tey xale yi jox nañ leen ay produits.
Yor seeni fuddal, yor seeni c'est des choses qui te marquent daal.
Ah, ay produits maam yi ñuy defal sunu doom yi, xamuñu ko sax.
Te produit yi yëpp dafa bokk tey jii ci li ñuy feebar. Nañ ko waxante te dee.
Moom la rek, moom la rek.
Ay
Alimentation
Xale yi.
déodorant yi ñuy wax nii yooyu yëpp tey jii day soulever ay cancérigènes.
Billaay wallaay. Maam kenn xamul lan la, kenn xamul lan la. Jëli nañ ko rek andil ñu. Jëli nañ ko rek andil ñu jox ñu. Xamuñu lan la.
Ngay consommer rek.
Je pense que même si waxtaan bii mujj madame Courant junj na ko, mooy li nga xamante ne mooy défrisant yi, ñu bëgg ko torop nag pour lisser suñu karaw yi.
Cancérigène yooyu waxoon na ko. C'est vrai, c'est vrai. C'est vrai.
La preuve en est que li lay won ne baaxul, boo nekkee en état de grossesse dañ la naan À froid ba ngay wasin.
Dañ la koy tere. Dañ la koy tere.
Donc ça veut dire que ni forcément am na donte ne sa bopp nga koy def, yaa ngi jàpp ne ci karaw gi la yem,
Dañ la koy tere. Baaxul.
Mais am na ndekete fa muy liggéey.
mais dugg na.
Produit éclaircissant,
Est-ce que tu vois? C'est ça, même chose, wax nañ ko la dernière fois.
Yooyu aussi day dem ba ça te laisse des odeurs, en fait.
Day dem ba ci sa biir Voilà, c'est
Surtout yi daan am hydroquinone.
Nit yaramam yëpp ay trou la.
Ay trou la.
Nit yaramam yëpp ay trou la.
Yaram day
Voilà.
Lépp lu muy diw na ko xam.
Waa, te lépp lu muy noyyi aussi day dem si biir. Donc Penda, ñu wax aussi ñi nga xamante ne ñooy ramasser ordures yi, këppkalu mbalit yi, këppkatu mbalit yi, comme ni ñu koy waxee.
Ñuy protéger.
Man dama ne c'est un métier boo xamante ne c'est un métier noble pour man.
Wallaahi.
Ndax mbalit googu bu ñu ko bàyyiloon suñu biir kër yi, Non, beneen affaire lay doon.
Kon dañuy dee.
Bañ nañ ko ba bu oto mbalit tardé sax, suñu mbalit yi ci biti lañ koy teg, ndax bëgguñu mu am xet suñu biir kër yi.
ci biir kër yi.
Est-ce que tu vois? Pourtant nag nee nañ Waasintoor boo ko tegee ci mbalit nga def ci doomu taal pour mu bañ a sax, wala nga jël ko congelé ko ba oto mbalit bi ñëw. Mais ñun tàyyi nañu boobu tamit. Gars yi, déglu leen bu baax noonu. Voilà, astuce la. Mais man surtout ñuy liggéey ci li nga xamante ne mooy oto yi, man je me dis des fois, man dama leen di xool, ma ne est-ce que ñii dinañ gudd fan? Man tout le temps c'est la question que je me pose, parce que dama naa mënuloo à longueur de journée ngay noyyi oustaz xet bu ne bu bon, parce que xeeñul moom lu neex mukk.
Xeeñ.
Est-ce que tu comprends? Ba pare mu bëgg a ànd ak yow, nga bëgg a ànd ak wér gu yaram pour man, parce que li ngay noyyi tamit sa biir lay jëm. C'est de l'air boo xam te ne day dugg sa biir, ñu ne nga expirer li nga xam te ne mooy, mais forcément am na lu des ci biir. Donc man je me dis que état bi war na leen gëstu ci jumtukaay, ñuy sol ay gants, sol ay tenues yu set, wut ay masque.
Surtout masque.
Surtout masque yi. Mais ñoom déjà da ngay gis yoo xam te ne loxo yi neen.
Jaaduwul de.
Soluñu masque.
Jaaduwul de.
Ñu romb kuy jaay ndox ne ko jaay ma ndox, mu jox leen mbuusu ndox ñu bënn naan, bala ñu jënd gerte.
Doorul.
Ah, gis nañ ko, wala ñu xiif romb beñe gi jënd beñe bi boo xamante ne nag dañ koy teg, des fois kenn du ko couvrir. Loolu yëpp, yooyu yëpp ci ay xeet yoo xamante ne dañuy indi ay gàllankoor.
Ak ci marché yeeg yooyu, plein air bi.
Gis nga xale yi ñii di leen di jaay tamit, nañ dimbali xale yi.
dëgg la de. Nañ dimbali xale yi, wallaahi, waxati ko.
Dina leen dimbali tuuti tamit ci wàllu lekk dafa doy waar de.
Waxati ko jaaykatu Madd yeeg beñe yeeg Buntu école yi.
Lekk moom dafa garaaw, lekk dafa garaaw. Waaw, lekk moom dafa garaaw, lekk dafa garaaw. Nañ ciy gën a, nañ Sénégalais yi nañ gën a vee ci lekk. Lekk dafa doy waar de. Bu ñu xamoon li mu mën a jur.
Wallaahi, moo tax ñuy tere lekku mbedd yi.
Dinañ gën a góorgóorlu. Waaw, lekk dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Dafa mën a andil nit wéradi.
Pourtant nag madd bu ñuy jaay ci pot yi, madd bu ñuy jaay ci pot yi moo gën a jar.
Parce que
Te dégg naa ne madd yi bu ñu ko defee ci pot yi, même bu jarul sax, mën na ko conserver 5 jours foofu noonu. Te du yàqu.
Si, parce que tout le temps lay jar.
Te du yàqu.
Mooy madd yi ñuy togg def ko si pot yi di la jaay 500 bu madd amee, ndax bu amul 1000 francs la. Est-ce que tu vois? Mais madd yooyu da ngay gis ne yow lii romb à une certaine heure, xam nga ne maire bi dootul ko jaay wala grand bi dootul ko jaay, ndax gis nañ léegi sax ay guro ay grand yu jaay léegi madd. Est-ce que tu vois? Mais da lay leer ne day dem ñibbeeg moom, le lendemain mu ñëw tegaat ko foofu noonu.
Dëgg la de.
Et conservation bi naka la? Boobu tamit il faut ñu siy bàyyi xel. Ma lay poser question aussi wala di ko poser question Tidiane, ana waa service d'hygiène?
Est-ce que y a ce contrôle là? Tu sais, boobu am naa ci anecdote, Fatou. Mës naa dem suñu boutique koñ. Ma dem jënd meew. Jënd meew, ubbi meew bi fermenté. Ma tëjaat nànk, delluwaat ci borom boutique ba, ne ko sa meew bi dafa yàqu. Mu joxaat ma beneen. Même chose, ma demaat ubbi, même kii bi fermenté, ma delluwaat ne ko bii mooy ñaar. Bu mu ñett. Ñetteeli bouteille bi même chose. Ma ne ko léegi xam nga lan la ñuy def, suba dinaa la booleeg service d'hygiène. Mu ne ma muñ la ñu ma dara. C'est ça, parce que après même ci grande surface yi et tout ça, est-ce qu'il y a ce contrôle qualité en vrai?
Est-ce que xam nga liy indi boutique yu ndaw yi?
Nee na mënulu ma dara. Wala boutique yu ndaw yi.
Boutique yu ndaw yi seen maanaam tout ce qui est lait di fermenté, bu guddee dañuy fay seen i frigo.
C'est ça, C'est ça, c'est ça. C'est exactement ça.
Économiser courant bi. Bu suba teelee ñu taal ko.
Ñu taalaat, c'est exactement ça.
Mais loolu mënut a ànd ak nag ak frais produit frais ak frais mënta ne.
Ak wér. Mënul nekk, mënul nekk.
Mënta ne. Te li ngay wax nii, man jënd naa ci benn boutique, comme ni ngay wax soow.
Dem mu yàqu, mu ñëw ne ko soow bi dafa yàqu, mu ne ma jëlaatal beneen mbuus, mu def même chose. Man ma ne xam nga nu ñuy def, ma ne ko ah, ma ne ko nañ bàyyi soow bi, delloo ma sama xaalis, parce que tamit dinaa fi dajji 10 mbuus, puisque ñoom ñoo bokk fiñ ko teg. Mu ne ma ah, ma ne ko teg, mais loolu da nga ko jox xale, xale bi du rendre compte que dafay da koy naan.
Non, xale da koy naan. Xale bi xamul dara.
Ah, après mu indil ko mu indil ko feebar.
Loolu Problème moom.
Est-ce que tu vois?
Nga yóbbu hospitalisé.
Donc man je me dis que man suñu service yi aussi dañoo war a liggéey, war a di xool bu baax conservation yi ñuy def ci biir boutique yi ak ci grande surface yi. Man dama naan grande surface yi parce que dugg naa ci benn grande surface, du ma ko wax, mais mbóot laa fekk ci seen kaw frigo ba muy doxantu ci kaw ba ci biir produit yi, ma foto ko, ñëw filmer ko, dem na suñu waa kër. Tey jii nag ci kii bi ma dugg, lii laa fekk nag ci kaw produit yooyu ñuy doxantu. Bu fekkente ne ci grande surface yi nag lañ ko mën a gis, waxatuma laa nag ci ñi nga xam te ne ay jaaykat lañ tout simplement ci biir quartier yi. Donc je pense aussi suñu service yi dañoo war a liggéey, di def seen liggéey. Service d'hygiène, c'est pas pour rien ñu teg leen fi. Nañu imposer aussi ñiy jaay ci mbedd bi li nga xamante ne nit ki da koy jënd te du ko raxas. Lekk bi nga xam ne da nga koy jënd te doo ko raxas, naka ki koy jaay na ko couvrir ba mu baax. Moom si jëmmu boppam na set, ay loxoom set. Xam naa benn boutiquier boo xam te ne man moom dëgg dëgg du ma fa jënd mburu, ndax ay loxo yi rek moom yi mu nar a daggee mburu bi daa ñuul kukk. Kooku moom ay microbe dong la lay tagal sa kaw mburu. Te mburu bi boo ñëwee doo ko raxas.
Table bi doy na waar daal. Bu ñu tourné après nag Yàlla ñuy dimbali.
Des fois ñun suñu ñàkk set moo ñuy yóbbee
ñu paree dalal suñu xel yi naan Yàlla dinañu dimbali. Dafa graaw, dafa graaw. Te ci loolu Te ci loolu tamit sax, ci wàllu hygiène boobu ma bëgg aussi rebondir ci hôpitaux yi encore une fois, ngeen jéggal ma.
góorgóorlu ci wàllu set.
Non, bul jéggalu, hôpitaux yi aussi
hôpitaux yi tamit dafa di réalité, oustaz. Tey di boo waree dem hôpital entrer sa malade ba yow ci sa wàllu bopp nga war a yóbbu sa eau de javel, yóbbu drap boo ko lalalee, tellement conditions yi nga fay fekk en 2022 quand même, c'est trop. Non, c'est pas acceptable.
Na te nag yore malade dafa metti.
Dafa metti.
Léeg-léeg nga yore malade ba feebar.
nga war ci Boole hygiène am.
Non, yore malade dafa metti. Des fois da nga yore malade ba yow sa jëmu bopp nga wëlbatiku feebar, parce que déjà ci sa xel doo tranquille.
C'est ça, c'est ça.
Coono bi muy àndal, yow da ngay dem ba sa doole moom dafay jeex. Des fois sax yaay gën a feebar ki nga xamante ne yow moom nga demoon yor foofu noonu si biir hôpitaux yi. Suñu hôpitaux yi tamit seen hygiène, des fois certains hôpitaux dafay des.
Dafa des.
Dafay des de trop nag. Maanaam ñun daal
ci tale, tout le monde n'a pas les moyens dem ci clinique yi, mais hôpitaux yi nañ ci jéem a def tuuti effort.
Bu ñu déggee Yàlla di koy gën a cité, di ko wax, dafa xam li mu ñu mën a dimbalee ci wàllu wér-gi-yaram.
Keroog
Moo tax Yàlla dañ ci artu tout le temps. Xool ngeen, gis nga sax ba sunu borom soo koy jaamu sax da ngay gis mu la raxasal nànkam. Gisoo bu ngeen jógee jug ci julli mu ne demal nga raxasu, raxasal sa xar kanam, raxasal sa loxo, raxasal sa nàngam. Loolu day wane ni Yàlla dafa bëgg civilisation, bëgg set, ba ci boo koy ñëw di jub sax mun la setal.
Pour julli.
Te yaa ngi koy jubi ci moom nga bëgg a jub, mu la noonu setal balaa Luñ ciy dégg dafa xam ni set dafa bokk ci société, dafa bokk ci dund.
ba pare.
Kon maanaam képp ku nekk foo ne jàppal ni nan la ñu war a def ba fi ñu ne set. Moo war a doon yitte, war a doon idée kenn ku ne ci ñun. Ñi ne ci hôpitaux yi nañ ci bàyyi xel. Jarul kenn di leen ko wax parce que xam nañ ni tamit bërëb bu ñu ñëw pour faju si. Foofu kay li ñu ko waxee woon keroog rek, li njëkk nit li lay njëkk a faj bokk na ca.
Wallaay, environnement bi.
Fi nga tëdd nga xool gis mu rafet. Gis mu civilisé. Loolu dina am lu mu dolli ci yow. Mais xam nga ñëw ci foo xam ni maanaam kenn du xam lu muy nuróol. Mais loolu tamit nañu wax dëgg rek, yow miy faju sax da ngay découragé.
Da ngay découragé.
Waaw, te nag wax dëgg Yàlla malade bu découragé, après néew lay doon.
Du sawar.
Malade bu découragé après néew lay doon, malade warul découragé.
Benn femme mësoon na ma interpellé ci loolu ba doom ji di hospitalisé, ba mu ko yóbboo, nee na boobu kii jannax yéeg yëpp ngi circulé daal.
Ay waay.
Mbalit yi tegloo amul woon, nee na daal condition yu déplorable, dafa tiit. Yóbbu ay eau de javel am, yóbbu baleem, yóbbu serpillière am, darab lu ne.
Mooy mujjee yenu affaire Moo koy mujjee gérer.
Nee na ah billaay ndeysaan Yónnee affaire yo yanu affaire yi ba muy génn hôpital dafa ne damay dem defi don, defal leen don hôpitaux bi, yebal leen lépp luy set setal. Mais il s'avère que après infirmières yi dañ koo jël yóbbu ko seeni kër au lieu que ñu
Mën nañ ko loolu nag ak a ñoo si ay.
Loolu aussi pourquoi?
Loolu mais loolu il faut tamit ñu waxtaanee ko.
Ci loolu laa
Loo xamante ne askan bee ko war a jëriñoo.
Ci loolu laa
Yow nga bëgg ko
Benn tijaan ñëw jël yëpp yóbbu këram.
loolu laa bëggoon Ci loolu laa bëggoon ñëwaat sax, parce que souvent dañuy joxoñ état bi naan état bi deful lu mu war a def.
Billaay ndeysaan.
Te fekk nit ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci biir hôpitaux yi.
Ñoom ñoo leen di lor.
Ñoom dotation yi leen di jox ci lépp loo xamante ne dafa jëm ci hygiène, que mu nekk ñiy nettoyer, que mu nekk gestionnaire bi, que mu nekk infirmière yi wala ñeneen ak ñeneen, souvent ñoom ñooy jël loolu di ko utiliser à d'autres fins. Au lieu ñu jox ko ñi nga xamante ne ñoo war a fobeere hôpitaux yi wala faux dara yooyu noonu, mais da nga koy jël yóbbu ko seen kër wala jël ko jaayaat ko boutique bi.
C'est ça. C'est ça.
C'est compliqué.
C'est compliqué.
Imagine ki nga xamante ni yow nit ki dafa hôpital, nga xamante ni saa yoo yeewoo gis malade boo xamante ni yow sa bopp sa xel war dal ci Yàlla, nga am sañ-sañ li nga xamante ni danañ koy war a jàppale, yow nga jël ko yóbbu ko sa kër. Sagam nit bu sañee ba def loolu, mais Loolu ci kan la?
Non, ñun moom.
Après problème boobu, problème bi oustaz mooy que ne ñun suñu bopp, ñun suñu bopp, ñun suñu bopp ñoo war a xoolaat suñu bopp.
Am nañ problème. Am nañ problème.
Ñun suñu bopp ñoo war a xoolaat suñu bopp.
Am nañ problème.
Nit ki nekkee booy yow yaa war a yar sa bopp ba pare bala ngaa mën a yedd keneen ki.
Billaay wallaay.
Mais ku ci nekk boo nekkee def la la neex, état mën na def lu mu mën, mais Du mës a baax.
Mais du feeñ. Dara du feeñ.
Du mës a baax.
Dëgg la de.
May ñëwaat, xaw ma ndax yéen a koy fàttaliku, corona bi mu soog dee ñëw, lañ ne woon léegi mburu kenn du ko jaay ci boutique.
Dëgg la.
Man ma dem suñu boutique koñ bi di ko tooñ na ko léegi dootu leen jaay mburu ñu de. Mu xool ma ree na ma wallaahi koñ bi ñi fi leb mburu saa su ne mënuñoo dem jëndi mburu, par force dañuy jaay mburu. Effectivement loi bi mujjul jàll, boutique ba tey ñu ngi jaay mburu, parce que nit ñi amuñu koppar goo xamante ne nii saa su ne dañuy xëy dem boulangerie jëndi mburu, amuñu ko. Ci boutique bi la ñuy xëy. Na ko jàll jox ma Na ko jàll jox ma 2 kilo mburu, jox ma 3 kilo mburu, jàll jox ko.
Te boutique bi da lay lebal.
Mais kooku boo ko bëggee xañ loolu, mais mooy njëkk wax que ni état bi loi bu mu teg Mënul ne.
Mënul ne. Dëgg la.
Juste que rek foofu, comme ni ñu wax kiosque, ay kiosque la ñu waxoon la ñuy teg, mais kiosque yooyu gis nañ ne dañoo ñëw daaj seen i ay kees. Am na ñoo xam ne daaj dañoo daaj nii rek dafa dugal mburu ba ñooy dugal penn bu ñëwee ubbi rocci 1 kilo.
Plein air.
Voilà, kii ñëw ñëw rocci 1 kilo, loolu mënul ànd ak hygiène. Te comme ni ma leen di wax rek, tant que nag aussi amuñu hygiène ci lépp lu mu mënti doon, maanaam feebar du fi jóge. Bu ñu feebaree rek suñu wérgu yaram tamit mooy loolu. Nga war a sa faju ji doo am loo fajoo. Bu ko defee rek garaawul, ñu yóbbu la ca bàmmeel ga li may bañ a dégg.
Képp kuy bàyyi xel hygiène di lekk mburu.
Waaw.
Moom ndax Mburu moom mburu rek.
mburu leneen sax nag. Mburu ak leneen sax.
Mburu loolu moom oustaz, man mburu rek moom ci gën a jaaxal. Mburu moom nañ koy defaree jàmb yi ci loxo ya, xamoo ndax koy jàmb ndax raxasu na ba set.
Léegi machine yay jàmb, machine yay jàmb.
Xam naa ma wax la la waaja waxoon, ma wax la la waaja waxoon.
Kan moo koy defar?
Waaja bañ koy bëgg a
Loxo moo koy defar.
Nañ sol gant.
Jimbo bañ ko jëlee mu ne ko dimbali ma, dimbali ma rek bu ma ko nettali. C'est que ma ngi koy jimboo te ma ngi neex ci man. Dimbali ma bu ma neex rek, waaye xam naa ni loolu laa lay mujjee wax. Bul débat gars yi ci mburu ma.
Ci mburu mooy la nga wax rek, ba ci togg yi tamit, ba ci togg yi tamaate da nga koy jambee, boo koy xool.
Bàyyi leen ñu lekk seen Non, bul débat.
Bu fekkee sa xol lay
Bul débat, bul débat.
Boobu beneen débat la, xam naa ne hygiène moom ak set
Débat.
Am na
Jigéen moom, jigéen moom set da koo war.
Dafa war.
Maanaam non, jigéen moom set da koo war.
Da koo war.
Da koo war.
Parce que ñoom ñiy togg ne ci biir kër yi.
Waaw.
Billahi wallahi war nañ dimbali nit ñi. Lu ñu gën a set doyul.
Waaw, surtout man.
Parce que nit ñi lu ñu dugal seen biir la de. Affaire bi ci biir la jëm. Te affaire fi la ne de. Problème bi yëpp fii la ci biir bi. Maanaam bu ñu déggee yonent bi di wax daan bokk na sax ci maye wér néew looy lekk, parce que dafa xam ne rek lekk yi dara baaxul.
Lekk yi mooy loolu. Penda, dama lay wax surtout kii mas nañ am benn jànq. Xam naa tamit xëy na rek dina dox ba seetaan sunu Label TV, bu boobaa rek dina xam ne moom laay xam, mais du ma wax tur bi. Dama ko fekk muy togg, ma taxaw xool waañam bi, ma ne ko damaa bëgg nga génn tuuti nga taxaw si bunt bi. Mu ñëw taxaw si bunt bi, ma ne ko dama bëgg nga xool tuuti sa waañ gi nu mu mel. Est-ce que boo fekkoon nit buy togg, yow nga taxaw ci bunt bi, est-ce que bu yekkee di nga lekk? Mu xool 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 waañ bi ne ma ah, wax nga dëgg yaay, waañ bi moom tilim na. Ma ne ko waañ bu tilim mënta ànd ak togg bu set, te togg bu set bu setul mënta ànd ak ñi ngi koy jox ñu ànd ak wér gu yaram. Ma ne ko waañ balaa nga siy dugg di togg da nga koy raxas ba mu set wécc, yow sa jëmu bopp. Ma ne ko ah, ma ne ko bul ne damay togg ba pare du doog a sangu ji, da ngay sangu ba pare balaa ngay dugg ci waañ bi mu sóor sa bopp, parce que karaw dafa sob. Te ñun nag des fois on a tendance, sama mbokku jigéen ñi, ne damay togg ba pare doog a sangu.
Ay waa ji.
Nga ñëw na xëy suba teel sëlmu, ñëw ne damay dem togg ba pare doog a sangu, loolu àndul ci hygiène. Et tu vois, donc vraiment ci santé bi, puisque bii passé waxe woon nañ lépp li nga xamante ne moo jëm ci lekk bi, maanaam médicament yeeg yooyu yëpp, Penda, hygiène bi Oustaz.
Mi ngi ñëw.
Voilà, il faut ñu wax ci, il faut ñu insister ci, il faut ñu set ci biir, set ci biti.
Non, set moom mooy premier Non, set mooy bi.
Voilà.
Set sax mooy mbir mi nag, affaire bi sax set la nag.
Dinañ ko
Maanaam an nadaafatu min al iman. Set mooy mbir mi de. Set dafa bokk ci maanaam sunu ngëm gi ñuy wax ni dañoo gëm. Faaw ñu set pour mën a am ngëm gi.
Bu ñu setul rek du ñu am wér gu yaram.
L'islam moom mënoo cee nekk tànk setoo.
Non, dina l'islam set rek la. Moom boo xoolee ci lépp ci wàllu set lay wax.
Waaw.
Dina l'islam heure buy détaillé ci affaire set lay wax.
Set lay wax.
Njàpp Sangu farataak.
ñuy set.
Boo gisee ay débat yooyu rek, set rek. Set dafa bokk ñu xool, boo xoolee l'islam, xoolal njàpp. Ci ngay jàngatee l'islam ku bëgg set la. Xoolal, gis nga bi ñu àndee njàpp, farata yi moo doon raxas kanam. Loolu moo doon farata bi Yàlla yu wàcc faratay njàpp. Iza qumtum ila salaati, dafa jiital ne faghsilu wujuhakum, foofu la Yàlla démarré. Mais xoolal Moustapha bi affaire bi wàccee ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ku civilisé la. Dana ndox mi su ngeen ko tànkee teg ko, dama bëgg ngeen vérifier ko. Mais pour nga vérifier ndax ndox mi set na, couleur bi mu ngi fi, cafka gi mu ngi fi, yooyu la ñu war a vérifier. Yonent bi ne yooyu nag loxo la ak bakkan ak gémmiñ. Mais daf ne boo ñëwee jiitalal ñaari raxas yoo xam ne da nga koy raxas ba mu set. Ñaari njëkk yi raxas la ba mu set. Ñetteel bi mooy xool, parce que loxo dafa takkoon. Gis nga Moustapha, ku civilisé la, def na raxasal ñaar ba pare, ñetteel bi nga doog a tànk xool ndox mi, doog a raxas ñetteel.
Ñetteel.
Léegi xool naa couleur bi, parce que da doon bañ couleur bi nga raxasoo sa loxo di ko xool fekk sa loxo tilim na.
Tilim na, bu ko defee ndox bu tilim.
Merci beaucoup. Mun la raxasal deux fois, doo ko xool ñetteel bi, doo ko raxas muy trois. Mun la léegi sa gémmiñ, raxasal sa gémmiñ ñaari yoon, parce que mën na am doon nga lekk gerte, mën nga am doon mu ne ko raxas ko deux fois ba pare nga doog a ñam, muy ñaar. Mu ne ñetteel bi pour affaire xet gi, mu ne da ngay raxas sa bakkan ñaari yoon, ndax wóorul mën naa am moo am lu mu kaloon ak yooyu. Raxas ko deux fois ba pare doo ko xeeñ. Moo tax nga dégg ñu ne fiiru.
Ci borom sinusite mënuñu loolu.
Waaw, d'accord, ñoom duñ ko ñemee. Moo tax charia ba wax naa ak ñoom, charia wax naa ak ñoom sax, am na ñoom du ñu ñemee dem. Xatta ba ci bu ñu nekkee ci weeru koor, da ngay dégg charia di la wax bu ñuy jàpp ci weeru koor day wute booy jàpp ci bodul weeru koor, ndax dem bi ay bañ mu jàll. Mun la xeeñcu tuuti la, boo ko la xeeñcu bu baax. Mais lu ma ci bëgg a jàngale day wane civilisé, maanaam mu bëggee lu set ba pare balaa ngay def dara.
Jàngal nañu ko daal,
Ñett yëpp mu def la setal ba pare doog la ko utiliser. Kon faaw ñu bàyyi ko xel ni l'islam sax pour ñu dund ci set mooy première pour mën a dund ci suñu biir diine l'islam.
Waaw.
Jërëjëf oustaz ci leeral yi saa su ne. Tidiane, ba bàyyi la ñu tàggatoo ak Téléspectateurs yi.
Jeex na. Déjà.
Jeex na ba dépassé.
Ay, gaaw na.
Man daal daanaka mbégte laa am ci fekk si leen tey seen plateau bi. Te xam naa ne du ma fi faral di gëj, ndax
Yow it benn yoon rek nga naan du ma fi gëj.
Saa yu ñu xawee jeng rek Mu teg ñu ci yoon.
di koy woowaat.
Wax ñu li nga xamante ne nii ñun suñu diine loolu la ñuy wax.
Dëgg la.
Mais kii nag dama koy jox conseil, kon ma commencé woon rek comme man maay buuram.
Pël baa ngi conseillé séeréer bi.
Xam nga dañu ne Dañu ne enracinement ne ouverture. Mais man ni ma ko déggee mu wax, moom daal dafa jël lépp loo xamante ne tubaab yi wala li nga xamante ni bokkul ci suñuy maam, mu daal di ko sànni. Man loolu ànduma ci ak moom. Man damaa gëm nit ki boo yoree dara, da ngay téye li nga yor, nga ngoy ci. Boo ci ngoyee ba pare, nga dem seet leneen li nga xamante ni bokkul ci yow mais lu baax la, nga dolli ko ci, du yàq dara. Mais moom nag daanaka daal moom ci Day sànni lépp.
Day sànni lépp.
Loolu laa jot a gis. Xaw ma nag, xaw ma ndax lu ma tey lu nekk sama première fois ma ñëw ci plateau bi moo tax mu waxee noonu, wala à chaque fois noonu lay waxee. Mais man daal lu ma koy conseil bi ma koy jox mooy que ni daal lu ubbeeku tuuti quoi.
Bu mu sànni lépp.
Bu mu sànni lépp.
Penda, dëgg dëgg Penda, booy casting ti dee may tàggoo. Yow Tidiane foo toj? Dama bëgg noo ko Tidiane fu mu toj ah ba naan moom en tant que pël day conseiller man séeréer bi. Non, rejeté wu ma lépp li nga xamante ne dafay jóge ci nasaraan comme ni ma koy wax, mais dama ne dañuy wax ci li nga xamante ne mooy santé bi. Dama koy répété, jarul ñuy jéegaani, jarul ñuy dem ci nasaraan bi, lépp lu ñu soxla moo ngi fii. Yàlla nag moo njëkk a wax ne nit ki fi ma la teg la lay faja nga sa wet, jarul nga ciy sori. Donc damaa gëm ne suñu maam yi lañ fi bàyyi ba léegi moo ngi fi. Buñ ci gënee gëstu, ñoom ñooy ñëw di jënd suñuy garab, waaye ñun duñu jënd seen garab yi nga xamante ne nag mën naa ne cinquième choix bi la ñuy indil fii. Est-ce que tu vois? Donc Penda, puisque temps bi daf ñu xoj, damay di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne rek ñooñu doon seetaan, di ñu seetaan, di safoo suñu chaîne sunu Label TV, di leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen di remercier aussi ci woote.
Yeeg encouragement yi nga xamante ne saa su ne ñu ngi koy rafetlu ci émission yi nga xamante ne ñoo nekk ci sunu Label TV. Di nuyu bu baax aussi nag waa Soumbédioune, comme ni ma ko defee woon démb, ma leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen di jaajëfal aussi. Donc di wax Tidiane, tey mooy sa première fois, mais yaakaar naa ni tey mooy doon sa dernière fois am.
Dañ koy woowaat.
Uray day ñëw toog.
Uray day toog, Tidiane day toogaat. Non, Tidiane foog mu ñëwaat ci plateau bi. Jërëjëf. Ah waaye non, dañ koy intégré ci famille.
Man c'est que man pëli bu ñu xawee dégg tuuti français rek yaakaar na ay tubaab.
Tidiane, xoolal lii laay bëgg. Couleur beeg séeréer bi di kii. Bëgg naa lii ah.
Tey dama xoolal nag, tey dama ko doon ganale.
Bëgg naa
Tey dama la doon ganale, waaye yow bàyyi ba vendredi prochain incha Allah.
Bëgg naa lii.
Ganale goo xamante ne nii benn yoon laa ñëw nga nag may daax, loolu ngeen nekkatul ganale xanaa.
Loolu ngeen ñëwaat defaat confrontation.
Loolu moom.
Di leen di jaajëfal saa su ne. Jërëjëf yéen suñu mbokku téléspectateur sunu Label TV, amati mbégte ànd ak yéen ci plateau waxtaan ak askan bi, di leen joxaat dig daje incha Allah ci màggal bi. Nag ñu ngi jël yoonu 18 safar, ñu ngi ci weeru safar bi. Xam naa dinañ ci waxtaanee ci suñu semaine prochaine incha Allah.
Xanaa bu boobaa dañuy safar en même temps.
Ii, dañuy safar fi moom safar.
Kon baax na.
Incha Allahu rabbi.
Oustaz, ba bàyyi la nga tëj antenne bi comme ça
solo incha Allahu rabbi, ndax ci weer woowu la ñu nekk.
Waaw.
Ñu ngi ci weeru safar, faaw ñuy de encore tamit delluwaat nag waxtaane guddi gu tedd yooyu ak bëccëg yu tedd yooyu. Ñaan Yàlla na Yàlla def tawfiix ba nu fekk yëpp rek.
Amiin amiin.
Gërëmaat ñëpp, santaat ñëpp, gërëm bu baax Tidiane mi ñu tey amoon tabarfakalla ci plateau bi, ci taxawaayam ak macha Allah ni mu àndee ñun ci waxtaan wi. Fatou, jërëjëf tamit ci ni nga koy waxee, moom ni mu nekkee ci pénc mi, xam li xew ci pénc mi, andil ñu ko ci sunu Label TV. Jërëjëf ci taxawaay yi. Jërëjëf Penda, ni ma koy waxee chaque jour rek, moom it ci yar geeg dal gi, Yàlla na Yàlla gën ko taxawu. Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ni yéen a janoo woon ak ñun ci sunu Label TV. Ñaan borom bi Yàlla na Yàlla faj aajoy jaam ñëpp.
Amiin.
Bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Joxaat nañ leen rendez-vous incha Allahu rabbi aljuma, ñu àndaat ak yéen ci waxtaanu màggal gi, ndax spécial màggal lañ koy def. Ñu ak yéen incha Allah rabbi aljuma lay doon. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.